Doxuñu lenn lu mooy ndigal. Kon di leen ziar bu baax a baax, am mbégte saa su ne seen jëm yu tedd yi di ko bokk ak ñoom ak mboolem mbokk yi ñu àndal ci kuréel googee, ñoom Soxna Jaañ Siise, di leen ziar bu baax a baax ak mboolem seen rek, fàttewuñ kenn. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Aliou Badara. Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa birida tanxaadu li awraadi wa an ziraara xanxa wa rasaaya wa jina wa seytaane wa balaay. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di sàkku ci mboolem jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yeggale ko bu sumb yeneen naal dañ fekk lépp. Waaye di ko ñaanal sunu jàmbaar jii di Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Mout Fall Mbend, di ñaan sunu borom mu doole ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér ba lépp lu mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye di fàttali ko sunu jàmbaar ji Sëriñ Cheikh Jëmm, ñaan sunu borom dolli ay ngërëmam bu baax a baax. Di la ziar bu baax sëñ Aline Badara, di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, mboolem seex yi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall te tey njaboot gi ñëpp rek ndeysaan taxaw taxawaay bu rafet, taxaw temm rek ngir sotle ak a jàppale jëmm ji baax ji tey di maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Di ñaan lépp yàgg nag ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la ziar bu baax, di ziar général sëñ Omar Seck, di ziar sëñ Babacar Correa, waaye di beral nuyu ak ziar sëñ Mbaye Diop Baye Fall, xam moom ci liggéey bi la bokk, daa bokk ci alal ji, bokk jës bu murit. Tey kon ñaari tànk la fi teewee. Di jaajëfal bu baax a baax nag mbooleem murit yi ne ci barab bi yëpp. Di sant bu baax nag te xam ne tey nag moom dellusiwaat nañ, waaye nag ñëwaat nañ nañ daan ñëwee, ndax jëmm yi ku leen gis xam ne am na lu leen fi indi, ndax noonu amuñu jot, daa am fuñ ne, am fuñ téyel sëriñ bi, te foofu rek a wér, te foofu mooy fi jamono toll nag, mooy fa ñu Cheikh Ibra waxoon ne lu jamono xat-xat na ngeen fa delluwaat, te mooy jëf. Xam naa dañ leen di dara rek ñu nuyoo, su ko defee ñu daal tàbbi ci waxtaan wi. Waaye tey moom lu bari lañ soxla si Aliou Badara.
Naa la wax lii kañ. Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Seydina Omar Seck, salaamaaleykum, dalalal la ci jotaay bu mag bi.
Ndeysaan, waaleykum salaam wa rahmatullahi, Aliou Badara. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di waa réew mi ak bitim réew mi, di suñu nuyoo ak suñu siyaar ñu koy jiital ci xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbakke, ñaan yàgg fi loolu te wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Tey ñaanal Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Modou Mbenda Fall, ñoom yàgg fi loolu te wér. Tey wax jërëjëfati Sëriñ Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Sëriñ Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Yal na Yàlla doole leeram barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Di nuyu daal àll Cheikh Fall gépp, di jël nuyoo ba ak siyaar ba yoo teg ci loxol soxna Jaram si ci gën mu àggale ko ci mboolem ko ne si jotaay boobu. Waa réew mi ak bitim réew ñëpp maa leen di nuyu. Réew mi seen nuyoo teg naa ko ci loxol seen jëriñ Baye ma Baye Mati Kébé sax ci njub. Bu waa bitim réew ma teg ko ci loxol Sëriñ Mor Ndiaye xaritu taalibe yi. Di siyaare bu baax sëriñ Babacar Koya mi ma dendal. Di siyaare bu baax sama jëriñ yi nga xam ne sëñ bi ñu boole woon muy sëñ Mamour. Di siyaare sëñ Aliou ak sëñ Mbaye Baye Fall ak mboolem murid yëpp rek.
Jaajëf Seydina Omar Seck, di bëgg lool wax dëgg Yàlla ci tàbbi bi. Tey nag moom maanaam jotaay bi min na ko, waaye daa gën a jege si Sëriñ Babacar Correa, di ko ziar te di la dalal jàmm si plateau bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waat sa wàccuwaay, ñu it sëñ Mamour di ko siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, waaye di jiital suñu général bi sëñ Mamour Seck mu daara mi ci taxaw bi nga xamante ni mu ngi koy taxawoo liggéey alali maam Cheikh Ibra Fall bi. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi, di siyaar tey santaat bu baax Baye Jëm Moussa Fall, waaye di nuyu suñu kilifa ci yoon bi, suñu sëñ Moutala Mbàkke mu suñ soñ bu ci taxawaay bi nga xamante ni taxawoo nañu ko. Di jaajëfal ñëpp. Xam naa suñu nuyoo ak suñu lépp rek dañ koy sof ci li nga xamante ni mooy li fi jàll ngir bëgg lépp yaatu ginnaaw ndigal li mooy teewaay bi. Ñu gàttal ni ko foofu rek ngir wéyal liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp tey jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Babacar, di la ziar bu baax a baax. Xam naa mbokk yi, kon bala ñoo tàbbi ci jotaay bi, di jottali ndigalu Serigne Cheikh Ngounda Fall jëm si mboolem fédération Xidmatu Lamp Fall, waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall gépp rek. Sëñ bi di xamal ni incha Allah dibéer gi la fas yéene Jébbali ji liggéeyam di addiyam si kanamu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan sunu borom boole leen fee yàggal loolu te ñu ànd ak wér. Serigne bi nag di ko yëgal mbokki taalibe yi ak mbokki wëllëre yëpp ak am di jàmm yi, xam ni daal incha allah dibeer dimanche incha allah bu ñu xëyee fas yéene daje si Touba Palene. Bu ko defee daal fu sëñ bi nekk bu ñu yëgloo rek incha allah mu mën ko faa fekk jébbal ko liggéey bu rëy boobee. Kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax di si ziar mboolem njabootuk Serigne Cheikh Ngounda Fall, tàmbalee ko si maam Saliou Fall mu Serigne Cheikh Ngounda Fall ak i rakam Serigne Abdou Sakor Fall, di ziar bu baax a baax Serigne Fallou Fall ak mbooleem seen rek bàyyiwuñu kenn. Waaye it magi taalibe yi Baye Mo Waxtaale Guèye, Baye Mbaar, Baye Modou Ngom, duñ leen fàtte benn yoon, di leen ziar bu baax seenu ko taxawaay. Kon ñu bokk ko wàcc ni ko dibeer bi di yemoog nag 2 wala 3 fan ci weerub rakki gàmmu di Rabiu Saaniya. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allahu rabbi. Loolu doonoon ndigal li nga xamante ni mbokk yi dañ koy jottali. Sëñ Mamour, loolu moom buñ ko waxee nga xam ni kon maanaam yoon waa ngi noonu. Moom fi mu ne nii moom gis nañu barki démb rek ndeysaan di ziar bu baax a baax ci gàmmu gi. Xam ngeen ni sëriñ bi dajale na njaboot gépp, yeewi leen si kàddu yi am solo. Waaye te bañ fa jógee démb rek, ni ki démb teewe ngeen ko sax, njabootuk Serigne Modou Moustapha Fall di si njiital Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng doon jébbale seen addiyee gàmmu. Waaye lu ko jiitu it Serigne Mouhamadou Falilou Fall ak rakam ju baax ji Serigne Moussa Mbar ak mboolem njaboot Serigne Modou Aminta. Maanaam gis ngeen jëf ju rëy ji ñuy def, yëkkati addiye gu takku jébbal ko ki nga xëy ne moo fi seen waajur di seen sëriñ di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng. Nga xamante ni kon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall liñ ko waxee saa su ne mbir yi moom mu ngi noonu rek, maanaam chantier yi ngay déglu te it xam nga liggéeyu stade baa ngi nii taxaw. Tey jii li ñu fi waaw, tey jii li ñu fi dajalewaat di gën a ndigal goo xamante ni rot na ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall gi tukkee si Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, ca na mu ko defee woon ca wàccaayu màggal ga, jëmale ko si ñoom ñi, defee ko ni ci wàccaayu gàmmu gi ak si bisu gàmmu gi. Loolu yëpp dinañ si dikkaat. Defaat na ko kon yëkkatiwaat na kàddu, yëkkatil ko boppam sëñ Mamour, ni leen nag dañoo bëgg.
Sëñ Cheikh Ngounda fi ne fàkku la bëgg de.
Waaw.
Waaw, waa ji de moom rek li teg bëtam fi mu ne.
Voilà, li góor waaw sëñ Mamour, li si gën a neex daa am lu ma yëg lool ba murid yi di nuyoo. Nga xamante ne ak Baye Fall moom ñoom bu ñu toogoon waxuñu dara rek, maanaam toog nii rek, maanaam ak soññee la, maanaam ci taar geeg saf sap ak yàlla rek, macha allah. Waaw, loolu daal mooy ak Baye Fall daal. Waaw, lu gars yi lu keneen gis feneen moom moom, waaye ak Baye Fall daal ku ko bëgg a gis, gis ngeen murid yaa ngi nii.
Waaw, moom de loolu mooy liggéey bi.
Waaw sëñ
Yaa dafa ne ni jëf yi daa toll foofu sax. Daanaka la ñu Cheikh Ibra waxoon nañ ci yegg si mooy daanaka rek dañoo toll foo xam ne moom faaw dañuy xëccu rek. Ndax comme léegi àdduna yëngu na te xam naa ne delluwaat fi Cheikh Ibra rek ñuy dimbali. Te nam ñuy delloo ci nañuy delluwaat ci Cheikh Ibra nag mooy dañuy fexe ba Cheikh Ibra moom ba wax ja bëree moom daa ne ci jëf rek. Waaw, moom ci jëf rek la féetewoo. Ndax Cheikh Ibra dafa wax ne wax fu mu ne yàgg ab diir jëf moo niw, waaye bu jëf ñëwee waxtu ko. Te Cheikh Ibra it waxoon ne kër gi des fii jëf baraw waaye kenn du wax baraw. Ndax wax mooy fi dara. Waaw, te sax am murit bu ne gis nga boo toogee nii ba mu yàgg nii sax joxuñu leen ndigal wala déggoo ndigal wala war ngaa tiit sa bopp.
Nga tiit sa bopp.
Te diggante bi nag sa bada espace dafay amul.
Dëgg la.
Amu fi de buy tax sax daanaka ngay ne ci leneen daal. Ndax diggante man ak man di dañoo jege lool. Waaw, te waxoon nga ko, waxoon nañ ko fii, jëwriñ ma daana ma ko wax ne sëñ Sall daana ko wax te waxi Cheikh Ibra Fall du leer nañ la. Lépp loo bëgg ci sa xol ba boo ko laalee xol ba na ñox ñox ndax bëgg ga gaawal jox ko yàlla bala nga ko ñàkk. Waaw, kon nag fii toll jamono toll mooy fii te fi ne yëf yi dafa
te jaxasoo na, wax ji bari na, fu nekk luy ruur mu ngi fay duggee.
Lépp ngi lépp. Te nag danaa la wax mbaa xam nga ne fi ne Mbaa xam nga ne fi ne yëf yi yëpp na génnuñu fi ne.
daa mel ni jëf rek mooy wala maam Cheikh Ibrahima Fall mooy solution.
Coow li muy bëri bëri génnuñu de. Lépp ci biir la rek la Cheikh Ibra waxoon. Ñag nañ ko ba dara mënu ko wattu waaye li koy ruur ala kulli xaalin ci tool bi lay juddoo. Waaw, fi ne loolu dolliwaat ci cosaan la rek. Loolu delluwaat ci cosaan la. Xam ne yëf yi dara génnuñu. Léegi nag dañuy dimbali.
Cheikh Ibrahima
Cheikh Ibra dafa xam li xew ba mu koy wax yàgg na de. Nee na tool bi ñag nañ ko ba dara du ko bët waaye lay ruul tool ba Cheikh Ibra ne ci tool bi lay juddoo. Waaw, moo tax fi ne moo tax waaye loolu lépp Cheikh Ibra dafa bàyyi woon xel jamono ji. Bu ne boo gisee mu waxoon na gone ku ko waajalut moo war a waajal boppam. Dafa bëggoon ñu daw kar leen. Parce que balaa jamono sànku. Waaye liggéey bi nag fi ne tàmbali na ndax xam nga Sëñ Muntaxa mi gis nga fi ne ci loolu la ne. Di si taxaw ci temm. Xam nga ngir waaw xam ndax dafa bëgg a jiitu jamono, dafa bëgg a jiitu jamono.
Institut islamique bi.
Jeex na tàkk. Yii booba Cheikh Ibra gisoon na yii. Léegi nag li ñuy dimbali rek mooy Sax ci jëf te fen dama la wax na la espace amul. Moom luy tax ñu mën a taxaw di wax ndax fi ne yëf yi daf ñoo ñett. Dafa tegaloo benn mooy ku ne xam na ne màggal gaag wàccaay gis nga mbale yaag la ca topp ak joxe ba ñu jóge ca ña màggal ak gàmmu du dara. Ay fan yu néew la ñu dal ca ñëwaat ci joxe ba ak addiye ja gannaaw gàmmu. Ñuy waxati fii may waxe yow nii ñaar lañ songandoo. Waaw, Cheikh Ibra Fall ñaar fi ne la songandoo du mu ëpp na ñaar waaye dama wax ñaar a ngi ci suñ kanam. Yu rëy benn mooy addiye ji ak stade ba ca Mbàkke.
Waaw, danañ jébbale ji addiya.
Danañ àggale ji stade Danañ àggale ji stade ba.
danañ léegi wéyal liggéey bi.
Waaw, xam nga kon di kon ñun xam nga ñun moom kon ñun tëluñu wax noonu.
Maanaam lii
De dañ ko tëlul rek. Tëluñu ko di ndax ñun lii nu muy nee suñu kanam ba pare ñu di ci boole leneen mun te ne. Xam nga te fi ne nii saa bu dama lay wax rek fi ne saa bu coow yi bare rek si ku tedd ki moom wax ak kii waayam ji yëf yi sotti ndax xam nga li tax ma wax la ko. Bi ma gisee man xam man du ma man sax du ma déglu man internet léegi damay romb jàll rek. Xam nga wax parce que fi ne gars yi xam nga wax yi day waaye nekkate nag nekkate yëf yi nag nekkate ci yoon yokk yoon wi la bokk. Man xam nga la xamee coow nekkate coow day yokk yoon wi. Waaw, ndax xam nga na ma ko xamee mooy damaa gis bi ma am lu ma romb xool mu ne ah mu ne gars yi nekkate ñoom ña nga fee ba tey. Te Cheikh Ibra nag nee na ab liir saa bu ko mbubam daawam jotee ren liir ba màggul.
Wér na
barki borom Tuuba. Cheikh Ibra ko wax de. Waaw, ab liir Cheikh Ibra ne mbubam daawam saa bu ko jotee ren rek Cheikh Fall ni liir ba màggul. Léegi nag damaa gis ci internet bi am lu ma romb ma ne waaw gars yi kon ndekete ña nga fee ba yàgg. Man daal ma di përti affaire bi gis waa Daaru Bayre TV di leen ziar Mourtala Ndiaye jàmbaar lañ nag. Ñu dugal addiyee sëñ Fallou sëñ Modou Binta 50 millions. Ma ne ah yan wa dal na. Barke sëriñ.
Te loolu lu ko jiitu daa am ku doon wax naan léegi moom taalibe yi talatuñ joxe addiya moo tax mbir mi léegi mu tas.
Ana ko wax loolu?
Waaw, loolu maam da kaa wax. Ñu xëy.
Waxu dëgg.
Nga dégg addiya yi tab bi ma ne lii de xam naa ak compte dëgg la moo ma jaaxal.
Waxu dëgg kay. Waxu dëgg de. Ah kooku da ñëwul kër Cheikh Ibra xam fi ne nii may danaa la wax leen de.
Voilà, lii de
Fi ne nii lépp xam nga benn xam nga sëñ Fallou sëñ Modou Aminta yóbbu na gis nga. Xam nga dégg nga sëñ Cheikh Ngounda mi ngi waaj te moom xam nañ ko moom. Day fàkku moom.
Dimanche incha allah.
Moom day mel ne daay gu jaar ci kii rek. Dara du fa des xam nga xam nañ ko. Sëñ Badam sëñ Mbàkke Xëri Jóob yëg nañ ne kii njabootu sëñ Mbàkke Fall boobu laa wax. Sëñ Bada ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam bu baax. Sëñ Cheikh Cokke tey mooy jëmmi sëñ Mbàkke Fall. Yëg nañ ne ña
Gannaaw màggalu maam Cheikh Fall gi.
Te kat dinaa la wax leen joxe gi day yegg sax ba sa naa xaamam Cheikh defewoon ca bisub altine jooju mu doon fatoo. Mooy bis bi ñuy dem sax seen addiya day dem. Sëñ Cheikh jëmmu di bis bi muy dem addiyam dem na. Sëñ Badam sëñ Mbàkke Fall mi bis bi muy dem addiyam dem na. Loolu moom waa ko sëñ am dee ma ko waxal seen bopp nee na ma koro sëñ Bass Cokke indi addiya ji koro. Ah ba mu ko indee fekk sëñ bi waaj pour ñëw Thiès. Bi mu egsee Thiès ak bi ñu ko waxee ne ko sëñ bi dem na benn. Kon dafay kon ñoom kon kiy joxe addiya nag ba bay waaj di joxe te saamam Seex moom waxuma la waaj di dem waaye moom sax moom fi ne moo mat ñëpp ci addiya 1930 3 juin 1930 ba fii may waxee nii Cheikh Ibrahima ci addiya ndax xoolal 17 millions yi dem bu yàggul. Lu ci baree baree bari ci barabu maam Cheikh la bàyyi ko.
Waaw.
Dana la jox addiya ba tëdd sama bàmmeel di la jox addiya.
Waaw. Gannaaw màggal addiya gannaaw màggal.
Ak di gannaaw màggal waaw. Xam nga kon fi ne man de wax dëgg gars yi lu ñuy wax jaaxal na ma man daal fi ne xam naa man nag fi ne gars yi mbaa xam nga ne fi ne ay daanaka ay théâtre kat lañ ma def man damay xool di ree rek ndax damaa xam ne fi ne kéemaan la daal sëñ Aliou Badara.
Non, nun daal noo ngi si leen war a ne.
Ci yàlla.
Seydina Omar moom de xanaa da laaj laajaat lay doon rek lu waral teewaay bi moom xam naa ni xam nañ ko waaye bëgg nu baamu ko rek.
Waaw, ndeysaan ndeysaan ñu ngi sant bu baax ci tawfeex ji ñuy sëriñ bi defal.
Ci
Madiang.
Ndax sëñ Aliou damay wax ne ñun kenn amu ci të baaxuk mën a toog ak sëriñ bi bay am baaxuk sëriñ bi di la jox liggéey.
Dëggal loolu.
Amuñu setu jox sëriñ bi mu nangu. Waaye sëñ bi baaxam gi ak yërmanam gi moo ñuy muur ba suñ taq yi dootuñu ko gis di gis baaxuk sëñ bi ci ñun. Baaxam googu nag ci lay sukkandiku ba bëgg ñoo dimbali ngir dañuy jox liggéey ñu koy liggéey ngir mën a jariñu. Ndax daa am loo xam ne sëñ Fallu Fall maa ngi koy siyaar di ko ñaam yàgg fi te wér.
Ci
Ak sëñ Moustapha Fall mbar rakkam ju baax ji. Ñooñu dañuy boo leen déglu da ngay am looy fooy tegu ci yoon yi.
Waaw.
Sëñ Fall dafa wax ne daa am loo xam ne mënut a ñàkk ci ñun te force ñu am ko. Ñoom it mënuñu koo maye te force ñu joxe ko. Kon boo ci bëggee jot da ngay nangu liggéey bi. Ñoom it bu ñu la ko bëggee jox dañ lay jox liggéey bi. Loolu la waral sëriñ bi bu la bëggee dimbali force mu liggéey loola. Ñun nag ba ñu yàlla di bind liggéeyal Cheikh Fall tax.
Ci loolu.
Waaw, loolu moom maa bëgg adduna gépp xam ko. Alali Cheikh Fall ba leen yàlla di bind liggéeyal Cheikh Fall tax. Wax naa ba tey ne 365 jours yi waxuma addiya wala weer wala bis de Fan yi laa wax, bi set bu ñu sëriñ bi doon woo di ñu jox ndigal, du tee bi set bu ñu ko joxee jëfe ko. Ndax sëñ bi day yónnee ko sawar jëli, ku tayal toogal, jéggal nañ la, jërul wax, jërul xuloo, jërul rumandaat.
Loolu dëgg la.
Baamu ko.
Waaw, dama ne sëñ bi day yónnee rek ku sawar jëli, ku tayal toogal.
Waaw.
Jéggal nañ la, jërul wax, jërul rumandaat.
Wax loolu de.
Sëñ bi bu joxee ndigal, ñëwuñ ci yow di la ci ñaan ndimbal, ñëwuñ ci yow di la ci wax ndeyam. Sëñ bi daa joxe ndigal, jëm nañ ca. Soo amee looñ ci jox ngir jëmmi Seex Rafal, jox ñu yóbbaale la. Soo amul noppi. Waaye kenn mënut a tee ba sëñ bi ndigal lim joxe duñ ko jëfe, ndigal lim joxe duñ ko jëf.
Faaw.
Koroog maa ngi bég koroog bi nga tuddee sëñ Seex Ngunda, ndax koroog bi sëñ bi ndigal li wàcc fa la ko fekk. Waaye moom li ma gën a bégloo ci sëñ Seex Ngunda koroog bi sëñ bi joxee ndigal li, ma ges na yii jox ko loxo. Xam nga lu ñu ko teg? Fexe bu wut congélateur yu ñu denc ginaar yi.
Dëgg loolu, loolu de mooy ngon ndigal.
Xam ne xoolal.
Moom pare na ci mbaar mi.
Waaw, pare na ci mbaar moom, mbaar ma yeggale na ko bu yàgg. Léegi moom ma nga ca congélateur yi denc ganaar yi.
Loolu laa xam.
Ci kakar koor moom gàtt gàtt war naa ma des 5 weer de xanaa.
Waaw, maa la wax lii de, waaw.
Moom xel maa nga ca ganaar ya.
Ganaar ya.
Kooku xam nga ne jekk na ko.
Bu fàtte congélateur.
Kooku da jekk na.
Ginaar yi.
Cey loolu.
Ah, bi ma génnee yam ci sëñ Fallu Fall. Ñoom yaa ko wax.
Suñu borom waaw.
Suñu borom.
Waaw.
Mu ne waaw góor dox jëm ca.
Cey loolu.
Kon man dama ñun Sëñ Aliou, ñun kenn la ñuy déglu muy Cheikh Rafal. Soo xasee digal keneen, keneen amatu ci wax.
Maa la wax lii de.
Jënd kaddu la ñuy déglu mooy sëñ bi. Ana Ali Cheikh Rafal ñoo ngi nii, ndigal sàngam laa bëgg. Pare na ca. Waaw, ku Yàlla bind moo dañuy jëf loola.
Maa la wax lii de.
Ak sa.
Waaw, loolu de leer na bu baax a baax. Sëñ Bay.
Mbàkke.
Am mbégte loolu dalal leen si jotaay bi.
Waaw.
Tey luy teewaay bi tey?
Waaw, mooy signal bi ñu ngi santaat bu baax te bégaat lool si seen Amar Seck Nourou Darayni, jàmbaar sëñ Cheikh Fall jëmb gi. Ndigal li moom daanaka lenn la, mooy bi nga xamante ni jot nañ ko ni ki démb ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend, ginnaaw ba mu wooloo Seydina Amar Seck ci tur waa alali maam Cheikh Fall yëpp, ci ndigal li nga xamante ni jox nañu ko ci këru jannatu gi nga xamante ni mooy kër maam Cheikh Fall gi nekk jannatu, ngir ni dafa bëgg ñaari mbaar. Mbaar moo xamante ni genn gi fa ñuy toggee ndog yi la leen di tiim, ñu mbaaral ko ko, ak ndog yi buñ ko toggee ba noppi fañ leen di waajalee ngir yóbbul ko Sëñ Tuubaa, ñu foofu it ñu mbaaral ko ko, nga xamante ni mooy ñaari mbaar yi nga xamante ni bëgg na alali maam Cheikh Fall ñu taxawul ko ko foofee ci kër ga nga xamante ni incha allahu rabbi bu koor gi ñëwee foofee la koy dundalee. Loolee nag mooy sababu teewaayu fii ci jotaay bi, nga xamante ni ni nga xamante ni sëriñ bi yàgg nañu ko dimbalee ci ndigal yi, nga xamante ni ndigal saa buñ si jotee, sëñ Mamour Seck mi dina si jokkoog sëñ Mamour, mel ne sax bisu démb ba ñuy dem, ñoom ñaar ñoo àndoon. Te sëñ Mamour it am lu ko sëriñ bi sasoon ci diggante waa alali maam Cheikh Fall muy sëñ Cheikh Fall jëmb, nga xamante ni loolu bokkoon na ci sababu jotaay bi, ne ko liggéey bi nga xamante ni alali maam Cheikh Fall mi ngi koy liggéey, na nga ko ànd ak ñoom te sotle leen. Nga xamante ni loolu mooy bokk na ci sababu ñu jot ci ndigal li ni ki démb. Sëñ Mamour it ne moom ak tàmbaleem ci liggéeyam dana ko tàmbalee ci jotaayu tey bi. Kon daal li ñu fi indi tey mooy yaatal, fas yéene yaatal ci murid yi ak Baay Faal yi ndigal li nga xamante ni alali maam Cheikh Fall jot na ko ni ki démb, ngir kër gee sa jannatu, kër maam Cheikh Fall bi ñu taxawal fa ñaari mbaar yoo xamante ni dees na ko waajalee koor gi. Loolu bokk na ci sababu li ñu fi indi, sëñ Mamour.
Waaw kañ, tubaarkàlla, loolu moom leer na nañ. Xam naa ni ñuy njëkk a def mooy ni ko Serigne Babacar Correa waxee, muy dem ànd ak Mohamed Thiam ci wàllu régie bi, teewlu jotaay boobee nga xamante ni waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall si njiitalu Seydina Omar Seck général, maanaam teew na ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi di ko feddali ndigal li ak yenn ci kilifa yi di nekk ay jëwriñ, mbokki taalibe yi nga xamante ni moom la ñu yëkkati ci kàddu yi, kàddu yooyee. Kon ñu ànd ak waa régie teewlu ko te dellu si waat mën a dugg si waxtaan wi.
Ñu leen di woo ci mbaar moomu moom nga xam ne Sëñ Amdi Modou Mbenda moo koy liggéeyloo daayira alalu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo bëgg fépp fu waay nekk tàbbal ci saw ñax, ndax liggéey la boo xam ne nii bu ñuy wax kër Cheikh Ibrahima Fall fii ci Touba, ku ne xam ne ne benn la fi, muy kër googu di Jannatu Mahwa. Képp koo xam ne nee nga boo fekkoon Maam Cheikh Ibrahima Fall muy dund di nga ko tabaxal kër wala nga tabaxal ko mbaar, woo na la ci liggéey boobu. Moo xam loo am ak loo man, muy sa kàttan, muy sam xel, muy sa wërsëg, lu ci waay mën a, lépp lu ci waay am rek, ñu ngi lay tàllal loxo nga tabal ko ci liggéey bi, ndax muy sa wàll ci kër gi. Ndax kër la goo xam ne nii mën naa ne Sëñ Muudu Aminta Fall moo ko tàmbali woon.
Te ba mu ko tàmbalee nag, képp ku fi toogaloon maam Cheikh Ibrahima Fall ànd nga ak moom ci liggéey bi. Kon nag day mel ni yeesalaat kër gi moom la sëñ bi wax. Koo xam ne nii nag moom sa pëseef may na la ko, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Ñu ànd ko ba ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko noonu te jébbal ko ko bay tàmbaliwaat yeneen liggéey si doole Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Omar Seck ak mboolem ñi mu àndal di alale Cheikh Ibra Fall, nga xam ne ñoom danoo laxasaayu rek def seen bopp liggéeyaa koonu maam Cheikh Ibra Fall. Lépp loo xam ne ndigal la lu xam lu ñor si lu bëgg lu Cheikh Ibra Fall bëgg rek, loola nu nekk sa def ko ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni. Mbaar, ñaari mbaar yoo xam ne benn bi mbaar mu ñuy toggee ndogu yi la, beneen bi di mbaar moo xamante ne suñ toggee ba noppi fa lañ koy indi nag teg ko fa, sëriñ bi génn nag ak njabootam gis ko, xool ko, nu soog a yëkkati yanu nag dem yóbbu ko nag si fa nga xam ne fa lañ koy war a yóbbu. Ndigal loolu kon sëriñ Amdi Fall jox ko sëriñ Omar Seck ak mbooleem ñi mu àndal liggéeyub maam Cheikh Ibra Fall bi. Xam ni fépp fu am murit nekk boo xam ne bii liggéeyal Cheikh Ibra Fall ñor na la, yaa ngi si kuréel googi nga xam ne nga dugg si directement wala indirectement rek. Waaw, sëriñ bi nga xam ne ndigal loolu sëriñ bi moo ko joxe, jox ko sëriñ Omar mook mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi. Muy mbaar moo xamante ni mii mbaar mu méngoog jamono lay doon, mbaar mu mag mu yaatu lay doon, muy fu ñuy war a togge ndogu yi, ak meneen mbaar moo xamante ne sa wet ga bu nu toggee ba noppi nag fa lañ koy teg ndab ya nag, kilifa yi toog fa, sëriñ bi génn tiim ko, su ko defee joxe ñaanal mbooloo mi, joxe ndigal ñu yenu ko yóbbu ko kër sëñ Tuubaa. Loolu sëriñ bee joxe ndigal li si kanamu mboolem njaboot gi. Gannaaw bu mu leen ñaanalee nag sama borom kàttanal leen ba lépp mën a jàpp ni rek ndigalu Cheikh Ibra Fall nag noonu rek la. Moom dañuy tàmbale rek, waaye sëriñ bi àggale lépp nag. Waaye yoon wi moom jëf rek ko yor nag, yoon wi jëf rek la. Cheikh Ibra Fall lim rawee góor ñëpp mooy jëf rek. Kon nag nu gën a nu góorgóorlu, xam ne ndigal tàbbiwaat na jaare ci ñi nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon na si ñëpp taxaw rek ba ni ko sëriñ bi bëggee nu amee ko nii.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf, jërëjëf. Xam nga li ci gën a yéeme mooy maanaam dégg nañ kàddu sëñ bi, sëñ bi mooy waxal boppam. Seydina Omar Seck moom loo mën di wax mooy xaas googu la am. Maanaam sëñ bi dégg nga mu ni ko ana Omar Seck wala ana Omar, mu ni ko maa ngi nii. Mu dénk ko kàddu yi nga xam moom la Mamour, Seydina Omar, bala ñuy ñëw Seydina Omar. Kon loolu mooy ren ndogg yi incha allah sëriñ bi jannatu ca Baye Fall ga lañ koy toggee.
Waaw, sama borom de. Waaw, kër googu moom Cheikh Ibra ko moom. Waaw.
Waaw.
Moo ko moom de. Moo tax fa la sëriñ bi màggale. Incha allahu fa la ñuy togge ndog yi. Waaye xam nga sëñ Aline Badara, gars yi dañoo am tawfeex.
Waaw.
Loola nag la ca am solo mooy ku yabu nangul leen ko rek. Ndax nag xam lii daa leer moom. Kenn waxul sëñ bee wax te man maa ngi toog. Maa fekkee. Te Cheikh Ibra Fall nag nee na, képp koo xam ne doo dëkk bi te doo yoon wi.
Doo dëkk bi te doo yoon wi.
Tegg la du tee yegg. Cheikh Ibra ko wax de.
Cey.
Képp koo xam ne doo dëkk ba te doo yoon wi, Cheikh Ibra nee tegg la du tee yegg. Comme sëriñ bee santaane li sëñ bi santaane moom faaw day am. Sëñ Saliou Fat Saw moo ma ne Baye Ibrahima Thiama toog fi njaareem na seen maama toog fii ne sëñ Bamba lu bëgg mën naa am. Te li sëñ Bamba bëgg mooy li Cheikh Ibra Fall bëgg. Ndog yi moom waxoon naa fi ca corona ba muy tar. Ne moo xam xaalis am, moo xam xaalis bañ a am, moo xam feebar am, moo xam corona bi jeex, moo xam nit ñi corona, waaye ndog yi dana dem. Kazaalika itam, ndax loolu day ndigal loo xam ne Cheikh Ibra ko fi bàyyi. Te nag ñoom ñii wutu Cheikh Ibra Fall mat nañ sëkk Cheikh Ibra ba lépp lu fi Cheikh Ibra Fall bàyyi loola Ci seen loxo lañ koy teg. Bés bu Yàlla sàkk buñ xëy dañuy jàkkaarloog moom di jëfe ndigal loolu. Te Cheikh Ibra sa maam newoon na luy gën dëkku ci yoon wi. Moo tax loo gis bu nekk mbir la. Léegi nag tawfeex ji mooy ku xam li xew rek da ngay xam ne la woon ca démb del si waat tey. Ndax kat yoon wi du yoonu kenn, kenn muumu ko. Kenn mënu cee génn kenn. Waaw, loolu de. Yëf yi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra mooy seet ko ko soob mu liggéeyloo ko. Cheikh Ibra ku liggéeyloo. Te ñoom duñ làmbatu, luñ def xam nañ ko. Te ñoom xol yi la ñuy waxal. Ndax Cheikh Ibra, billahi, Baye Talla Ñang mu Baye Moussa Ñang kollu nee na Cheikh Ibra Fall nee na làmb ji sama kër làmbi xol la doom. Maam Cheikh nee na lafañ bi ne ci kaw lalam bu ko neexee naw guddi ub làmb ji. Mais man maa ngi moom may fanaan noonu doo fan yi. Du mën a fan yi sax moom xam nga lu bari sëñ Babacar. Xam naa ne bañ koy jox ndigal li ñaar dërëm yoru ko. Xamal naa sama bopp ne que oto bi ñu jëlee maanaam Touba indi ñu Njaaréem ci sëñ bi lañ ko fay, fayuñu ko lu mat. Bi muy jàll Dakar nii dañ koo taqale pour fay ko. Yaa ngi dégg de, démb bu ñuy wàcc fi ñaar dërëm yoru ko. Gisagut kenn itam koo xam ne taxaw na pour jaayante ci mbaar. Te fii may waxe yow nii, moom fii may waxe yow nii, su ko neexoon tey mën na ne ciment bi war a liggéey mbaar bu kenn indee, bu ko neexee mën na ko wax. Man xam naa li xew. Diggante ci suba fajar ci suba ak léegi nii rek. Su ko neexee moom mii mën na ne, bu ko neexee moom mën na ne bu dee mbaar mi képp, bu ma neexee bu kenn joxee ciment, bu ko neexee mën na ko. Te li ñuy jaayante moo ci jiitu. Te kenn ëppaliwu ko ci. Ndax dama lay jox misaal, damay joxe misaal rek loo xam dama koy cof sax mu jàll parce que moo ko mën a waxal boppam. Waaye man maa fekke. Ba bi ñuy yeewu tey ci suba di ndékki, kenn wuutewul na danaa joxe nangam de, kenn joxewu ci ñaar dërëm itam. Te fii may waxee lu mu gàtt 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 20 tonnes am na. Fii ma toog, fii ñu toog nii, lu mu gàtt gàtt rek 20 tonnes a ngi fi moom. Ak yeneen yu ma yoo xam du jar wax. Pour wax la rek na la kon yëf yi kenn doxalu ko, Cheikh Ibra ko doxal boppam. Te dana dox. Mën naa dox, mën na dox, man foofa laa ne de. Mën naa dox, na dox rek. Te day dox, te moom xam na ne mi ngi dox. Te barke Serigne Touba, démb bi ñu jógee ci sëñ bi, mu ne ma gis nga, mu ne ma xam nga coow wax de, mu ne ma xam nga rek nit ñi dañuy wax wax de, ndax xam nga léeg-léeg nga jot ndigal sax xëy na nit ñi gis ku ne di indi xalaatam, mais xalaat yi doxul. Xam nga kan moo dox? Sëñ bi. Xëy na nag di nga déglu, buñ la waxee da nga dégg moom, ndax kenn mënut a sakk sa, mënuñu sakk, mënu sakk say nopp. Waaye fi ne yooyu yëpp message yeeg xalaat yooyu yëpp doxul. Xam nga liy dox? Sëñ bi. Ndax sëñ bee doxal yëf yi, kenn doxalu ko, sëñ bee ko doxal. Ndax koo xam ne biig lañ, démb lañ la jox liñ la jox mu guddi, ñun bi ñuy egsi fi 23 heures xanaa war naa jot. Ñu xëy suba lu mu gàtt gàtt fii may waxee yow nii nga ci benn bis bi, te moo ma ne barki Cheikh Ibra bu ñuy teg xeeru mbaar mun a ma li war a liggéey mbaar mi, ciment bi ak fer bi dina tege. Te man maa la wax lii. Te man démb bañ ko waxtaanee tey jii ma xëy benn bis bi képp ma gis ne ñëwaguñ fii def ay waxtaanaguñ, soññaguñ benn mu waxtaanaguñ kenn, lu mu gàtt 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 tey am na 20 tonnes moom. Waa léegi kon loolu nit ñi war nañoo mën a yeewu nag xam ne yëf yi ci loxol sëñ bi la nekk. Léegi lu jar leneen wax amul. Li ci des mooy jëf. Moo tax ma waxoon ne Cheikh Ibra daal nee na ab liir daal fu ko mbubam daaw jote leen liir ba màggul. Gis nga nit ñi dañoo war a màgg. Màgg nag du caagan ne xëy na gisoon na démb daaw ngay kii kii kii, déedéet, lu la màgg mooy da ngay dépassé fi nga ne jàll feneen. Xam nga dama la baax te xam ne yëf yi da ngay gëm Cheikh Ibra Fall te yaakaar ko te teg ko sa kanam. Yeneen yu xew nga xam ne nag waajee rek, man fi ne foofu laa ko dox. Fi ne bu ma doon dox di dem dem sax jëm la ma doon seet fekkuma fa, damay xam ne waajee de, du ma ko jàppee waajee de, moom yoonam newu ca. Xam nga Alassane Gueye ñu ngi koy ziar, mos na ko wax ne yéen sa sañtu leen wut sax di ay di sàkkoo ko ay ñaan loolu, yéen sañtu leen loolu. Yéen waajee leen di orienté moom jëm leen gauche mbaa jëm leen droite, bu ngeen waree jëm gauche jëm ah foofu ngay teg sa bopp. Man foofu laa gis. Moo tax lii ñuy dox sëñ bee te sëñ bi daal làmb xolam ba xam ne kii jëfkat la. Benn mooy rek ma wax la Omar, bu fekkente ni bii dañ ne dañuy soxla, sëñ bi daa soxla nangam, yow xam nga sëñ Babacar yaa ngi ci biir kuréel gi, du caageen ne day nekk naan ate murid nañ gaaw moo ciy jiitu. Xam naa ci lu bari loo xam ne la cay dem ci alalam gaay sax duñ ko joxe. Waaye bu loola paree ba pare, jëf ji moo ci man. Bu fekkee ne rési mi ngi may déglu, mi ngi may seetaan, indil ma nataal, indil ma, xaaral ma woon la, dama lay woon benn, dama bëgg mu, dama ko bëgg a woon, dama bëgg ñu wone benn mbir moo xam ne day tax nga may ma tout signalin Badara pour ñu xam ne li may wax ni fortatuuma. Dama lay wax ne la moom day jàmbaar. Indil ma général rek nga xool jëmmi général. Su ko defee nga xam ne moom li muy woote moo ci jiitu ñëpp. Waaw, defe naa sëñ Mohamed mi ngi may seetaan, Xam naa dina ma ko indil benn image rek.
Le temps mu andil la ko.
Waaw.
Ñu ñëwaat léegi incha Allah ci général, ndax xam nga bu ñu déggee sëñ bi ni nga waajalal ko mbaar yi ñuy toggee ndogu ak mbaar yi ñuy teg ndogu yi bu ñu noppee. Xam naa ku dégg mbaar da nga foog ni maanaam ay tube yu taxaw la ak ay zinc wala ay jën yu taxaw ak ay zinc ak yooyu. Waaye ku dem kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na suñu borom dolli ngërëmam, gis maanaam fa ñuy toggee ndogu yi, mbaar boobu nga ko def, nga xam ne waaw mu ngi nii, gis nga li ñuy wane. Su ñuy wax mbaar nun Baay Faal yi, lii moo tax ñuy wax mbaar, maanaam ay poto yu jógee ci kaw ñu dalee ko, mu doon maanaam tabax bu mucc ayib.
Waaw.
Noonu lay demee.
Léegi xam naa ne Mohamed bu fekkee dana ma indil. Bu ñuy nekkee ci birig yi di yanu mbaa ñu ne ci ciment bi di gaase wala ñu yanu. Dama bëgg rek mu indi ma benn image général nga xool ko, xoolal lii ñaata birig la yanu. Ñetti birig.
Ciment.
Waaw, te moom nii lay doxee ba liggéey bi jeex. Benn mooy kenn ëppalewu ci luñ ci def, te it kenn gënu koo diis la lum yanu. Xam nga ne lii moom leneen la. Man de lii mënuma ko man. Yaa ngi dégg? Kon léegi lii da nga cee xamee ne lii lay liggéey. Xoolal ñetti birig yi mu tegale yanu ko te ay urdu la. Ba pare te bu ñuy jëf kenn du ko mën ci jëf yi. Mais sëñ bi kooku tamit wax dëgg bu fekkee ne lu baax rek a tax a jóg, wala lu baax ngay wër nag, wala lu baax ngay xeeñtu. Bu fekkee ne li jàpp gaa yi jàpp la nag. Waaw.
Ndax ndigal li nu ngi ko jot si Rabiul Awal di weeru gàmmu wi, maanaam si cat li sax, ndax incha Allah ajjuma bi ñu dëgmal la ñuy séentu weeru ko rekki gàmmu, rekki gàmmu, rekkaati gàmm, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu, aw koor, si juróom benn weer, ñaari mbaar. Nan nga fas yéene, nan ngeen fas yéene doxe?
Waaw, damay santaat Cheikh Ibrahima Fall bu wér, santaat Serigne Cheikh Jëmb Fall, ndax waxam du dellu ginnaaw te moom du juum du jaawale. Waaw, dooleem xëjul àdduna, yàgg naa ko wax, dooleem xëjul àdduna.
Sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Waaw, dooleem. Suñ am di mat lim doon sëkk moo waral mu fekk fa sëñ Cheikh Jëmb bàyyee mu jëlee fa.
Mu jëlee fa, dëgg la.
Loolu nag laa bëgg nit ñi xam ko. Ab defaram it du yàqu. Sëñ Cheikh Jëmb Fall loolu suñ am di xam moo tax muy defar. Sëñ Mamour wax na li war a wax lépp, sama xol dafa fees ba ak Cheikh Fall, ndax ndigal dafa xew démb mu xaw am ay yëngu caa fudd ne sëñ Mamour maa ko kañ lañu teg xeer ñu ne alxa dimanche, mu ne ko dañ fa fekk 20 tonnes ak fer ak suuf ak ciment bu defar liggéey bi, xam nañu pare nañ liggéey sëñ bi pale bu bëggoon. Ak Cheikh Fall bi ñu xëyee ay 3 heures 4 heures laa woo sëñ Babacar, ne ko man du ma wax lim ma joxe ci tonne ciment, ne ko nag nangami tonne laa bëgg mu génn ci daara ji, waxuma la ci nit ñi waaye ci daara ji ñu nang génne nangami tonne ak fer ak ciment bis ba dimanche, ñu xam ne Aliou Cheikh Fall ñoo teg lii ngir sëñ bi li ñu leen jox pare nañ, ndax sëñ bëgg mën naa ne.
Waaw, sëñ
Waaw, sëñ chaque jour ndax dañuy taxaw ci télé bi ak rajo yi naan lu sëñ bëgg day nekk pare, ndax sëñ bi duñu natt ci loolu ba xam. Gars yi dama ne buñ toppee ci lang-lang gi ñàkk xam Cheikh Ibra nañ xam ñàkk ñoom nañ desee xam ñàkk Cheikh Ibra ki mënu koo xam. Waaye nañ fañ ko toll nañ ca yem. Waaye ci jëf pare na, day yónnee li ma wax sànq, ku sawar jëli, ku toog tayal toogal, pare na ci léppam, du jum du jaawale. Sëriñ bi wax na dama ne la aajewul bàkkeb Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Jëmb Fall laa la ñaan ak si am di fii am di Fall mi may dégg, dama ne bàkkeb sëriñ am di Fall bu woote woon suba ne dama bëggaat ngeen tegaate yéen ñetti mbaar, ñu ne ko tegaatal xeer bi. Ñun soxla adduna li des suñu dund, suñ toogee benn waxtu woo xam ne nopp nañoo déglu ndigal, defatuñ fi dara, mën nañoo ñibbi noppale ji luñ fi def. Ñun sax ci liggéey Cheikh Fall lañ bëgg a faatu. Sëriñ bi daal ndigal laa ngi fi may waxee yow, daara àll Cheikh Fall ñoom seen jëm bopp ñoo jaayanteegul 20 tonnes yooyu si Mamour di wax. Fi may waxee ñu ne 20 tonnes. Waaw, ba ci consulateur boobu sëriñ Ngunda tuddoon, benn waaye moom tàbb Cheikh na ko.
Xalaas.
Waaw.
Ak Cheikh
Teg ci tonu teg ci tonu fer.
na nga ci teg
Fer.
Waaw, léegi nii rek matagul bu matee 10 minutes
te loolu lépp kon gars yi bu ñu xamul Cheikh Rafal, nañ maanu ci mbir Cheikh Rafal, waaye moom pare na. Ñun sëñ bi buñ nekkee di yox yoxi, sëñ bi indi ñeneen ñu gën a gaaw ñu def, waaye sëñ bi mbiram du dellu ginnaaw.
Waaye lu ci xamul nag mooy coow lay yokk yëf yi de, coow lay dox affaire yi. Xam wax naa ko ci dem bi ñu waxee laa ko ne coow nag moom liggéey bi ànd. Mu ne ko xanaa waa laajoo waa jës bu murit, ñoom loolu la ñuy dégg, waaye waaj rek xam nga lu mën a xew, ñun lu xew baax na fi ne, waaye waaj rek ñoom bu kenn dox suñu diggante Cheikh Ibra, leneen li ci des nag baax na. Ndax Cheikh Ibra kat dafa waxoon ne da ngay bàyyi nit ñi ak seenu der, bàyyi leen ak sa der. Cheikh Ibra ne loo am bokk ñoom te ndi ñoom ngéene leen ko. Foofu lañ ne noonu.
Ñoom nga yéene.
Waaw kay, xam nga.
Kon li sëñ Mamour wax léegi ne ab liir bu solee mbubum
Mbubam daaw bu ko jotee ren.
Waaw.
Cheikh Ibra ne liir ba mag.
Waaw kay, kon foofu jàngat naa fi lu rëy. Xam nga tey ci rajo bi wax naa ne la sëñ Muntaxa dafa wax ne sooy dund sëñ bi dëgg, malayka yi ñoo seen nawle baa nga gën leen, loolu moo ko wax de. Kon gën ngaa fa ne.
Daan ne kon malaayka yi mooy say nawle. Fa la si man fa ma déggee wax ji mooy malaayka yi lu Yàlla bëgg na mën naa ne dañ koy def.
Waaw.
Ñun lu sëriñ bi bëgg war nañ ko mën a ne.
Laa yaasuuna laaha maa amarahum.
Lu sëriñ bi bëgg dafa war a ne. Ñun nag alli Cheikh Fall loolu mooy seen liggéey. Ñoom jëmuñu fenn lu sëriñ bi bëgg mën naa ne. Lu sëriñ bi bëgg day ne lañ wax.
Dégg loolu.
Waaw, bu ko milliard doon def man day ne. Loolu mooy alali Cheikh Fall, loolu mooy doxinam. Ñoom xalaatuñ ne démb sëriñ bi jox na leen ndigal. Xalaatuñ ne ñu ngi ci coona, xalaatuñ dara. Wax naa ne ci biir alal ji am na ñoo xam ne ñi nga bitim réew, bu sëñ bi joxee ndigal da leen jaral jóge fañ nekk dem beneen bi réew di fa liggéey ngir yónnee ngir liggéey sëñ bi mat. Bu sëñ bi joxee ndigal, loolu mën naa ko misaal si Mbabacar, da jar na dañ seen place ñëw ci sëriñ bi li mu bëgg daal, parce que loolu mooy suñu jaayante. Buñ ca faatoo luñ am jël.
Dégg loolu.
Waaw, seen Aliou, comme ni nga ko leeralee rek ci tàmbali gi ci mbaar mi. Mbaar mi moom incha allahu rabbi ci ni nga xamante ne alal maam Cheikh Fall am na yéene defee ko. Mooy ci misaal bi dañ koy jël ci ni nga ko liggéeyee kër Sëñ Cheikh Jëmb. Nga xamante ni du doon mbaar moo xamante ni comme ni nga ko waxee, ay poto la ñuy def ak jënd seng ak xeeti demee noonu. Incha allahu rabbi ci fondation bi lañ koy tàmbalee, nga xamante ni ci ki gën moom li Seydina Omar Seck di wax saa su ne, la gën rek lañ koy defal. Nga xamante ni ci fondation bi la ñuy tàmbalee, fer bi nga xamante ni moo gën ci fer yi, diggante 12 ak 14 moom la ñuy préparé fondation bi. Nga xamante ni semelle yi lu mu bon bon dina nekk 1 mètre nangam, nga xamante ni dañ koy def ay semelles yu mag yu mag yoo xamante ni ci programmation bi ci jamono doxee ba dox, buñ fay teg immeuble it fekk na programme nañ ko ci fondation bi. Nga xamante ni loolu bokk na ci programmation bi nga xamante ni bëgg nañ ko liggéeyee mbaar mi. Ci noonu it buñ demee ba àgg ci wàllum dale bi it, brigu urdi yi nga xamante ni moom la ñuy kuulee, luñ baaxoo kuulee, incha allahu rabbi moom lañ koy dalee. Te ci liggéeyin bi dees na ko dëppaleeg li xel laaj, nga xamante ni mbaar mi buñ koy liggéey dees na ci programme ay aération yoo xamante ni nii saxaar bi bu waxtu jamono bu ne dina mën di évacuer te du son du lor ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir liggéey bi. Bu demee ba toll ci finition yi it dees na ko dëppaleeg jamono, mel ni kuy yeesal saal, dees na ko defal ay lampe spot ak peinture yoo xamante ni da nga naan lii si saal rek lay yeeyoon, ñu xamante ni ñu def ko ngir wan ni Cheikh Ibra moom moo am lu ne te duñ fa def lenn lu dul togg. Ñaareelu mbaar mi it noonu lañ koy programme. Yaa ngi wax it ci wàllum diir bi. Diir bi moom incha allahu rabbi Jiwaa ci 6 weer bi.
6 weer.
Tey sax Cheikh Ibra da cay joxe tegtal lu leer. Ndax ni sëñ Mamour wax, wax ji moom dafa mel ni alal maam Cheikh Fall da leen di dolli doole. Nga xamante ni diggante 3 waxtu amaana ba lenn ci wax ji yegsee ci waa alal gi, daanaka ci diggante 3 waxtu 20 tonnes yooyu nga xamante ni moom lañ wax ci daara ji. Loolu waa daara ji képp la, moom jaayante nañ ci 16 tonnes. Te si ñu ngi ko jaayante ci diggante 11 nit. Seydina Omar Seck mi moo ci jiitu jaayante ci nangami tonnes yu mënees na koo tudd 6 tonnes. Bu ko defee am na ci murid yoo xamante ni ku ci dugg, ku ci nekk dugg na jaayante genn tonne ngir ñu tàmbalee ko liggéey bi, bokkut ak yi nga xamante ni sëñ Mamour moom la junj nii ci liggéey bi. Loolu yëpp di firndeel ni rek li sëriñ bi bëgg moom ala kulli xaalin dafay am. Alal maam Cheikh Fall nag moom dañoo baaxoo la féetoo wax ji, waaye ci jëf ji rek lañu bëgg nekk. Ginnaaw ba ñu xamee ni si jëf ji rek mooy mbir mi. Te it ci loolu it la ñu sëñ Cheikh Fall jëm tàggat boo xamante ni daanaka fii nu agsi tey lépp si moo nu ko may. Waaw, foofu daal lañ nekkee ni sëñ Aliou.
De sëñ Mamour, maanaam mbaar yi war a togg ndog yi sëñ Bamba yi.
Waaw.
Ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maa la wax loolu de.
Dégg nga wax ji bu baax.
Waaw, ndog ya Cheikh Ibra waxoon ne.
Waaw, ndog yi.
La ndog ya Cheikh Ibra waxoon ne. Saxaar si day dindi ak ràgg.
Day indi dindi ak ràgg.
Waaw, saxaarus ndog yi day dindi ak ñàkk.
Ak ñàkk.
Saxaarus ndog yi aaj jum fekk ci doomu aadama da koy faj. Gannaaw bu nga xam ne buñ ko daa togg, Cheikh Ibra daa jël toogukaayam ñëw ba ci fi saxaar si jëm, mu toog fa, saxaar sépp jëm ci kawam.
Daa amee woon sax dënn.
Waaw, dafa amee woon loo xam ne da woon bëgg saxaar, mag ñee ko nettali, bëggutoon saxaar su bari, waaye daa xam ne ci saxaar si.
Ndogu yi.
Doom dañuy wax laal la ñëw na ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul sa yaram. Mun ko xanaa xamoon ne saxaaru su ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk. Xanaa xamoon ne saxaaru su ndog yi sëñ Bamba day dindi ak ràgg. Xanaa xamoon ne saxaaru su ndog yi sëñ Bamba yi lu mu soxla su mu fekk ci doomu aadama da koy faj. Mbaar moomee nag ñu war a togg ndog yi, te tey ñu delluwaat ci fa nga xam ne doomi sëñ Touba nekk fi di Sëriñ Touba Cheikh Khadim Cheikh Abdou Ahad moo ko daggal Cheikh Ibra Fall. Sëñ Touba ko daggal Cheikh Ibra Fall. Muy kër goo xam ne sëñ Modou Falilou Fall Murid yëpp fekk nañ loola.
moo ko doon liggéey.
Murid yëpp fekk na.
Murid yëpp fekk nañ ko, dinañ si dikk léegi incha allah. Ñu ànd ak Mouhamed Thiam dem régie teewlu publicité te dellu si li des ci waxtaan wi.
Mos la xew-xew na nag, ndax leen mbir mu ne day am sang, waaye sangu piis yi nag ñëw na. Promobile Pro 75, Promobile mbégte ak bëggee, Promobile daal ëpp na.
Promobile weesu na plus.
Jërëjëf, jërëjëf waa Promobile di sunu moomeel, di ñaan murit yi bàyyi ko xel bu baax a baax, di puce boobu tàmbalee 75, di si ziar bu baax a baax El Hadj Mbacke yu Faye ak mboolem mbokk yi mu àndal ci liggéey boobee. Sëñ Mamour, laata ngay wéyal fi nga tolloon, ziar bu baax nag sëñ Modou Ndiaye bu Clean Oil ca Sébikotane, ndeysaan. Xam nga nii moomu ko def tey ni ma nag àndal ak waa alali Cheikh Ibra rek dem kii. Maa ngi koy ziar bu baax a baax ak soxna Aïda Fall, ndeysaan, soxnaam, di ko ziar bu baax.
Da ko def couleur bu Baye Fall sax.
Ah, dafa Baye Fall ni.
Waaw, xam nga bii day ñeme coonoy liggéey.
Alhamdulilah, mu ngoog, mu ngoog. Waaw, moom day kéemaan la.
Foo dem da nga mën a sukk rek.
Waaw, maa la wax li ba pare murite lool rek. Di ziar bu baax soxna Aïda Fall, soxnaam, ak sëñ Cheikhouna, doomam, ndeysaan, Cheikhouna Ndiaye ak sëñ Abdou Khader, di leen ziar bu baax a baax tey bëgg lool. Sëñ Mamour, ni nga ko waxee, waaye te Baye Talla Gaye mu ngi bàyyi xel jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Baye Fall bu suñu sam suñu
Di ziar Baye Souley Diouf bu Touba Taverne sa Paris, mu ngi lay nuyu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Moom Baye Seeni Dieng ca Mbour, mu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di bàyyi xel jotaay bi. Ndogu yi kon, ni nga ko waxee, ndogu yi sëñ Bamba yi nga xëy ni maam Cheikh Ibrahima Fall ndogu yi ñoroon na ko ñorin goo xëy ni, ni nga ko waxee, daaw ko bàyyee kenn, mooy ñëw toog si biir ndog yi, maanaam ànd ak mbokk yi ba keroog ñu koy yëkkati di ko yóbbul sëñ Bamba.
Waaw, ci njaarim.
Ñu fas yéene woddu fañ koy waajale.
Waaw, mbaar moomu daal lañ bëgg a def, nañ def mbaar moomu ci kër sëñ Cheikh Jëmm. Ndax nag mbaar moomu ci kër sëñ Cheikh Jëmm, ñoom biñ ñëwee sëriñ bi sant leen ko, nañ ko defaree mucc na ayib, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Ba ñuy teg ndog yi, sëriñ Falilou Fall jëwriñ moom sëñ Modou Aminta Fall moo ko doon liggéey. Loolu itam gis nga ne mel.
Waaw.
Ñaar yu mel noonu lañ war a def ci Baye Fall ga.
Ci Baye Fall ga.
Ndax noo ngi waajal ndog yi te sëñ baa ngi koy waajal. Nee naa la sëñ bi lépp lu mu fekkoon Cheikh Ibra bàyyi ko fi, ay magam, ay baayam jaar ci ba jàll, ay magam jaar ci. Su ñëwee da koy yokk. Waxoon naa fi ne sëñ am ni Modou Mbend amul lu muy soppi. Xanaa lu muy sof. Ndax ku yokkul yaa wàññi. Day sof waaye du soppi. La Cheikh Ibra Fall doon doxal ba ci Cheikh Moustapha Fall, ba ci sëñ Abdou Sakkoor, ba ak njabootu Cheikh Ibra gi nga xam ne donte ne jotuñoo toog xalifa, waaye ñu ci bëree bëri daanañ togg ay ndogu nag. Donte ne buñ daanañ togg, daanañ joxe kumte di togg ay ndogu. Waaye ba ci sëñ Cheikh jëm loolu ba mu ñëwee dafa bañ na ko ba sax lu ci baree baree bari sax.
Ñamu Tuuba.
Soo ñëwee danaan la boo ko ne boo sàkkoo ci mbir loo xam ne daa nga ko def, soo ñëwee li mu lay wax mooy wéyal leen.
Wéyal leen.
Te gën koo yaatal. Xam nga loolu kàddu la goo xam ne ku ko dégg xam ne moom kon mi ngi bëgg la doon dox di dox, waaye di gën a dox. Ndax lépp rafet. Ndax mbooleem ko fu toogal Cheikh Ibra Fall rek, bi nga ñëwee lépp loo def rek dafa rafet te Cheikh Ibra ànd ca. Kon nag amutul lu ñu soppi. Cheikh Ibra daal sànkul ndonoom daal la bëgg a wax.
Mukk, mukk.
Cheikh Ibra moom sànkul, moom ñoom sànkuñu seen doom.
Maa la wax lii.
Ndax ñoom naka jekk rek da leen Cheikh Ibra bàyyee woon ba tey ca lañ ne. Lu coow li bari bari doo leen dégg moom. Ñoom ci jëf lañ ne. Te nag jëf mooy yat bu baax da xam nga ci loolu. Waaw, sëñ Cheikh Fall ne ku la mën ci jëf bu ngeen xeexoon mu duma la. Waaw, fi ne du te gars yi ñoo ci man di. Ah déedéet, loolu fi ne xanaa xam ne yii yëngu nii sax fi ne. Fekkoon dañ ko teg ci loxol Baye, xam nga nag ñoom ndigal la ñuy wéyee. Am na ci am sañ ñu ko. Waaye fi ne bu ñu ko demoon Baye ndoxal Baye Fall lépp léegi rek.
Ba doo déggati dara.
Doo déggati dara, lépp rek la rek. Waaw. Coow li mooy.
Ñu ngi toog ñoom nekk si li ñu war a nekk.
Waaye buñ newoon ñu ngi ci seen loxo. Lépp ndax nam réglé woon, nam meloon ci démb rek lay mel ci tey.
Maa la wax lii de, waaw.
Cheikh Ibrahima nee na daanaa yar nit ba tàyyi ci mu jub ci sëñ Bamba wala mu toog, nee na toog tooginu buur rek. Maam Cheikh nee na wala mu waaxu nu fër ci kanamu sëñ ma fiqi tànkam mu ne groupe sukk. Dama Ibra Fall da nga maa xamul nii nga may def. Cheikh Ibra ne mën na la fi xam fi kenn amu fi solo. Nee mu ne ma kon baax na bu guddi. Maam Cheikh ne bu guddee mu dugg ci mboolem lu mu xam duma fexeel. Nee waaye doom nee na ci asamaan su njëkk sa laay ndax ku nee na mboolem ku ma fekk maa la gën a gën a xam yoonu Yàlla. Nee na ku ma ci duma ci bëccëg gi, Cheikh Fall nee na ci guddi ga ma xaar la ci asamaan su njëkk su yow ma duma la duma yoroo ma duma woon boo xëy bu ma yaawoon fi nga yem. Mu ne loolee mi tey la fi gën a ne de. Waaw, waaye nag loo gis lu ne nag ndigal lay xaar. Waaye moom ba tey jii may waxe yow nii, barke Sëñ Tuubaa lépp a ngi fi, kuur yaa ngi fi, kuur yaa ngi fi, lépp a ngi fi nag.
Ndigal rek.
Waaw, ndigal rek. Kon nag le général wax léegi mooy sëñ bi moom bu nee acca Yàlla bind mënoo tee loola am. Te fi ne foofa la taxaw tem. Te nag wax dëgg tamit ku xam, ku bokk ci alal ji moom xam nga ne. Xam nga ne sëñ bi moom lim santaane tab sëñ bee ci tàbbi moom. Sëñ bi tàbbi na ci subaak léegi moom ku xool xam ne sëñ bee ñëwul boppam moom. Wax na kon sëñ bi naan la jëlil, kon daa mel ne jëlil gi fi ne yegsi nañ ci, ndax fi ne nit ñëpp ngi xëccu ngir bëgg a def.
Xam nga sëñ Mamour.
Waaw.
Li wan ne mbir mi moom lépp lépp sëriñ bee. Maanaam mooy maanaam bu ndigal tàbbee, ñoom amul dem di calculer étude de faisabilité, maanaam architecte buy kii ak buy calculer ak nangam. Dégg nga ko li mu wax, noo ngi xaar dimanche nu teg xeer wi ñu tàmbali. Te buñ ko tàmbalee maanaam nu ni ko sëriñ bi bëggee noonu lay amee. Ndax ku dem këru Cees gi, waxtaane woon nañ ko fii ba ñuy waajal gàmmu gi, ku fa dem xool maanaam ni nga koy déggee sax ak boo ñëwee teew dina wuute, lu kawe jot lay doon. Loolu de xanaa mooy dooleel sëriñ, dooleel sëriñ bi.
Waaw, loolu 11 fan lañ fa def, 6 million lañ fa financé.
Këru Cees gi.
Ci liñ lim. Waaw, quincaillerie bi rek lañ jël ci quincaillerie bi 4 758 200 francs la.
Dégg loolu.
Boobu itam xeer yañ fa jënd ak te loola ba ñuy sëñ bi yónni ñu fay dem Aliou Fall dañ fay dem ba ñu xëy yoruñu junni. Loolu dooleem la, mooy dama mooy yónni gi ma wax. Ka def loolu nag, ka def loolu 11 fan, ndax 5 weer tar na di wax.
Ah, 5 weer ci ñaari mbaar.
Ki defar lu am mbir ci 6 million ci 11 fan, ndax 5 weer tax na di wax. Waaw, xam nga ki am xaalisam mooy ki yaakaar ne moom xaalisam moo ci calcul. Waaye ñun lii moom sëñ bee ko moom moo tax calcul ci.
Soobu rek.
Waaw, ndax duñ wax ne sëñ bee ñu moom ba pare suñ alal ñaan ñoo ko moom, déedéet. Sëñ bee ñu moom ñun fu ñu doon nii man loolu dañuy waxtaan suñ dañ di xadara ñaan di ci waxtaan ñun fu ñu doon nii suñ yóbbaale suñu bopp sëñ bi. Lu am suñu jëmm yi neex nañu. Sëñ bi ñi moom ñun soo xoolee ba àllam ji dara ci sikk moom la, waaye ñun pare nañ ci. Ñun liñ bëgg rek, liñ bëgg moom te wax ñu ko, dañuy fexe loolu di jag rek. Bàyyi ko suñu bopp nag. Sëñ bi daal mbaar yi la bëgg. Te mbaar mi ko sëñ si waaw ko waxee. Mbaar mi nga xam ne sëñ bi moom fi lay ñuy dugal ndog yi. Waaw, danañ ci gis lu yéem bu sooy Cheikh Fall.
Waaw, xam nga murit boo gis, fépp fu mu toog ndigal ko fa baax. Sëñ Mamour, murit boo mën di gis rek. Baye Fall moom kon dama kaa jëlee la wax dëgg Yàlla. Te tey nii ndigal tàbbi na, waaye nag murit bu nekk yaakaar naa ni bu gisee moroom muritam ndigal tàbbi si moom, daa war a sot. Waaw, sot la googu. Waaye nag dama laa dégg sànq nga ne man wax naa ak alal gi ba di ngeen bàyyi mu
Waaw, xam nga loolu.
Ma ne dompat sax ci sot la bokk.
20 tonnes yooyu.
Dompat sax ci sot la bokk.
20 tonnes yooyu alal ji ñoo ko jaayante ngir bisu dibéer bi sëñ bi war a teg seen xeer.
Ah, bisu tegu xeer wi.
Ñu xam ne ñun pare nañ ngir Waaw, waaye liggéey bi
pour ñu fekk fa dara.
Pour tàmbali.
Waaw kay, waaye des na. Ndax fer, xeer ba ci suuf, yooyu yëpp war naa ñëw. Waaw, ba pare ni ko sëñ Ba waxee, salle bi xaw ma lamp yooyu, xam nga li moom saa bu àggee ci yooyu dama koy bàyyi moom mooy doxal yooyu. Nu xaat ne moom bu demoon ba xaat ne écran yi war naa am foofu ngir nit ñi toog te mën ñoo jot di gis sax dañu ko fay def. Ndax Cheikh Fall dafa gën, kon li gën rek.
Tey de moom nee na ma sax. Nee na ma sax mbaar mi nga xam ne moom la ñuy teg ndog yi. Moom dafa bëggoon sax fermer ko, kilim ko.
Dégg loolu.
Waaw, kilim ko, waaye bu boobaa day seral ndog yi. Daa war a tàng. Maanaam bu boobaa da koy seral te daa war a tàng.
Kon daal fi mu ne nii maam lépp ñu ko war a mën a defee.
Xoolal du jar Ndax yegg di tàngal loo war sëñ bi yooyu, xam nga yooyu.
Waaw, dañ koy war.
Waa kay, mu ngoog.
Kon lépp lu mu def Waaw, kon lépp lu ñu war a mën a def ba mu tegu si yoon ba kii moom ba ndigal li tàbbee rek tàmbale nañ ko xalaat.
Waaye murit bi de moom kéemaan la.
Waaw, loolu sëñ Babacar moo ci dox, moo ci saytoog yooyu. Man moom li bi sëñ bi xasee joxe ndigal, ma génnee wax nag moo koy wax sëñ Moutala Fall ak soxna Jaaba sëñ te gën danañ liggéey loolu ak seen jëwriñu
Nga ne soxna Jaale Wadu.
Maam yëtt gën.
Moom yëtt gën.
Maam yëtt gën.
Waaw, mooy Jaañ Siise.
Waaw, kooku de kenn du ko miimal.
Jëwriñu Baye Neex Yàlla Fall, sëñ Pape Bawo ak sëñ Gédé, sëñ Cheikh Diaw, sëñ Ebo Fall, ñoom danañ jóg ñu xool nag ci defee ñu xool ñiy liggéey lii ak ñuy dox ci.
Murid yi ñoom dàkkantal yu neex.
Waaw, dañuy delluwaat ci magi Cheikh Ibrahima.
Wala waaw, lu ngóor mag ña dellu si rek.
Waaw.
Maam ku bëgg a sot, maam ni sëñ Maawoon naan dompat sax si sot la bokk.
Waaw, moom sot gi moom daanaka comme ni ko sëñ.
Ndax nag ñaari doole lañ soxla.
Waaw.
Muy doole jëmm ak doole poos.
Doole poos.
Waaw, ndax doole jëmm yi baax na ci lool ngir mooy manœuvre bi jàpp si.
Waaw.
Ah, yi ñu war a jàpp sànq wane nañ seen général mi, maanaam yenu ñetti birig yoo xëy ni xam naa moom ku ko yenoon sëñ Bay Jaw Baye Fall moom.
Waaw.
Te mu toog.
Noonu loolu la demee, sëñ Aliou. Noonu la demee ni nga ko waxee rek. Alal maam Cheikh Fall dañoo am tawfeex ci sëriñ bi. Tawfeex bu jiitu ci ñoom mooy maanaam ñoom toog di xalaat ak di réunion yi ngir luy doxal liggéey bi, ñoom bokkul ci seen itte. Genn xalaat la ñu am mooy ndigal lii bu yegsee nan la ñuy fexee ba mu sotti.
Alal maam Cheikh Fall bokk na ci kéemtaan yi nga xam ne Cheikh Ibra wane mu ngi ciy wane kattanam, nga xamante ni ñoom amuñu kees, amuñu compte banque, amuñu dara. Bu weesoo numéro yi nga xamante ni nii ndigal li moo leen tax a jóg, ñu siy jàllale addiye yi.
Nga xam ne seen compte.
Waaw, amuñu benn compte woo xamante ni ndax fu waay bàyyi alalam rek xelam du fa jóg.
Dëgg la.
Te loolu nag bu te fu waay joxe alalam it am na sañ-sañu jamono ji muy laaj xalaatam, di laaj, di wax xalaatam it. Moo tax loolee bokkul ci suñu doxin. Ndigal li saa su yegsee xam nañ ni saayir si ñun ñoo koy doxal, waaye ji jëmmi dëgg dëgg liggéey bi xam nañ ni Cheikh Fall moo koy doxal. Moo tax nag jéemu ñoo dent lenn ngir jëm lu jëm ci wet loolu. Ndigal li comme ni nga ko waxee, ni ko sëñ Amar Seck waxee rek, deet na ko dëppaleeg jamono incha allahu rabbi. Ndax am na ci yooyu tax comme dafa am fi nit ñi nu mu tëddee, moo tax dañ koy bëgg a réserver sax pour daara ji. Waaye incha allahu rabbi lépp des na ko dëppaleeg jamono, dëppale ko bëggu sëriñ bi. Des na ko def ci wàllum sot bi comme niñ ko waxee incha allahu rabbi. Ginnaaw liggéey la woo xamante ni sëriñ bi dafa jël ndigal li jàllale ko ci alali maam Cheikh Fall. Alali maam Cheikh Fall li mu jàppate ndigal li moom lantinoor la ci rek. Lépp la, waaw, ku ci buntu la ci képp koo xamante ni bëgg nga cee dem rek, boo ci jaaree te jaar fi nga war a jaar, ñu nga ànd ko ñun. Noonu daal lañ ci nekkee. Te di wax ni liggéey boobu sëñ Mamour maa ngi dégg léegi mu koy tudd ne sëñ bërëb boobee sëñ Abdou Lahat moo ko joxe woon. Waaw, ba sëñ Modou Aminta def fa loolee moo fa def. Ba mel na ni sax
Kër Cheikh Ibrahima Fall di kër mag moom rek ci Baye Fall gi.
Nga xamante ni am na ci génération bi ñoo xamante ni ñu si ëpp amaana amoon nañ yéene jëf ci, te loolu rawoon leen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni am na fa ci diggante bi. Loolu rawoon leen. Waaw, nga xamante ni buntu boobu ñu ngi fàttali ñëpp ni tëjuwul. Kon ubbi sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou mel na ubbi waat na buntu boobu. Nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga say jëf, boo ko jaaralee si ñun, mel ne mun ngaa dabu la nga xamante ni weesu woon na la ci jamono sëñ Modou Aminta ba léegi. Ci nga xamante ni noonu daal lañu am yéene doxe ci nga xam ne
dinañ ci ñëw léegi nga wax numéro yi incha allah. Seydina Omar, sëñ Mamour, fi ma bëggoon wax mooy, xam nga nu ngi wax ndigalu mbaar mi, waaye ñoom am na ndigal loo xamante ni du leen mës a tegg ko nag. Ndax fu ñu waxee ndogu yi, faaw kumte yi. Kon da ngeen liggéey mbaar yi joxe seeni kumte.
Déedéet, am na leneen lu gën a tàmbare loola sax. Mooy dund bi.
Maam dund bi
liñ sasoo woon ci par weer bu jot.
Dundu xalif général des Baye Fall.
Waa kay, ñu yóbbu ceeb bu bari ak diw gu bari, ak yi muy àndal. Weer wu jot la 5 bu jot. Ñu ngi koy waajal àjjuma incha allah pour yóbbu.
Daal Baye Fall rek kay dëgg.
Ñoom foofu lañ ne. Waaw.
Loolu mooy farata daara ji. Xam nga daal daa am farata joo xam ne moo téye, moo bu ñu la Ali Seera Fall mooy farataam, dañ naan la mooy dund bi. Loolu waaye kuy ay moom du fomp, dañu ko yóbbu sëriñ bi. Ñu ngi koy waaj, sama jaay mu ngi ci liggéey boobu. Bu loolu jàllee mooy kumte yooyu nga wax, maanaam kumte yi dara duñ ci raw, kumte gu jot daa niñ daan def.
Def, waaw.
Danañ ko fa Mooy ci kumte yi ñu daan joxe ak togg yi ñu daan togg ak nag yi ñu fa daan joxe.
yokk rek kañ, waaw.
Ndax mën nga ñoo fàttali kumte yi jàll nii, nan ngeen doon jëflante sëñ Cheikh Jëmm?
Waaw, xam nga man damaa wax rek sëñ Cheikh Jëmm xamoon naa ci moom usnu xeer yi. Moo xam ne lu dugg ci nopp bi faju. Loolu ku fi looloo ne ci sëriñ am di.
Waaw.
Ndax mooy Cheikh Ibrahima Fall.
Bu wër.
Waaw, fi ne nii waxuma dara waaye ci lañ toog nii.
Waaw kay.
Tem ndax ci subaak léegi daal sëñ am di moom woon nañu boppam.
Ku fi nekkal Cheikh Fall.
Waaw.
Cheikh Fall ne ci yow.
Waaw.
Dooley Cheikh nga yor. Waaw, sëñ Cheikh Jëmm nag day koo xam ne moom lu mosaan a dégg loolu am na. Man nag am yeewoon naa ci moom lu mu mosaan a bëgg ci moom. Dama ñëw ne ko nangam laa bëgg. Loo doxoon bañ accès ci kumte yi, ma ne ko kumte gu nañ indi million. Ba waxee am nañu dar seen géñ.
Cey.
Waaw, waaye xam naa ne moom lu mu wax ba ne ba danañ ko am ni ñu ko bëggee.
Maanaam nga xam ne ndog yi day ñëw pare million bi doon caa topp.
Waaw, ndog yi ñu togg day ñëw million bi topp bokkut ak nag yi. Waaw dit. Te ci biir koor gi joxe nañ la 5 at dund bi. Loolu doole Sëñ Seex Jëmb Faal la.
Cey.
Ba fa jógee tabaski ñëw ñu ne ko nañ indi 66 xar. Ñu indi ko loolu doole Sëñ Seex Jëmb Faal la.
Bañ koy wàcce maa ngi taxaw.
Waaw, gam màggal gi 18 génne nga programme yi.
Ca la ma sëñ bi waxee nag na ma sotle leen.
Waaw.
Waaw, ca tabaski googu yi jàll. Ci la ma sëñ bi waxee na ma sotle leen. Waaw.
Léegi nag ba bañ demee ba Sëñ Seex Jëmb ñibbi àjjana. Alli Cheikh Fall dafa jël lépp lu mu liggéeyaloon si Jëmb jox ko addi yi Sëñ Seex Jëmb Fall. Fa si yées la seen liggéey seen diggante ak sëriñ bi ci Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda.
Te nañu bàyyi xel ne sax mel na ni bis bi sëñ bi wàcc fekkoon na sëñ bi jox leen digal.
Waaw, loolu dimanche dibéer gi la sëñ Magay la diggante ak sëñ Magay fi may añee. Mu ne àllarba sëñ bi day raaxlu añee nañ ko togg.
Cey ndekete ndeysaan. Oh, loolu la doon junj.
altine Talaata ma xëy dem fa sëñ Magay waxtaan ak génn ci sëñ bi nisaan ñëw waxtaan ak man.
Ne ko day mu ne xaaral ma woo suñ bay maçon, laaj ko ñaata maçon ñooy ñëw. Ñu wax lim bi, ñoo kon nañ ko def juróom-ñaari mbana. Ñu génn, ma ànd ak sëñ Ebo, ma àndoon dem daral wut fa gileem. Ndax dama ne woon suñu Babacar mii ko laa ne ko di des ci màggal gi. Ba màggal gi jàll, lu ñu fi sëñ sant gileem lañ ko reyal, ndax gileem ren atum gileem la. Suñu diggante suñu Sëñ Jëm Fall. Fa ñu dem wuti gileem ñëw. Yàlla def nag bi ñuy ñëw ñun nekk da li xew xew na, waaye ma ngay ak dal gi. Léegi ba ñun ba ci timis fi ñuy reyee gileem gi ba koy fees, fi la ñuy yégee dogal bi. Ay 3 heures ci la ma ngay yónnee oto bi mu ñëw jël si gileem googu ñu yóbbu ko ci bis sëñ boobu.
Loolu la doon junj ndeysaan. Cay.
Xam nga togg la mu jëg ñun. Waaye nga xool bañ ko altine dañ demee suñu am di yees la ji. Mu ne dama bëgg suba talaata liggéeyu janaate bi ma santaane togg yéen ko def.
Muy Waaw, muy mbale.
Togg. Ci Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, kon moo tax sànq commencement nee naa la fa suñu Seex Jëmb yemoon ci ñun, fa la suñu am di jël tàmbale na gaa yi xam loolu ñoom.
Cheikh Ibrahima Fall fi ne rek.
Te xam li xew lépp moom suñu Seex Jëmb. Ndax suñu Seex Jëmb mas nañu faa ak si toog suñu ma ne sëñ bi ne laa bëgg fu mu teggee ab tànkam ngeen teg fa seen tànk. Koroog gàmm gi jàll suñu daam soo dama wax ne sëriñ bi kat nee dafa bëgg fu mu geestoo gis leen. Fas yéene ànd ak yéen liggéeyu Cheikh Fall. Daa ci teg daal ne bokk ngeen ci ñi xam ne liggéey bi da ngeen koy taw, du xajam du laa suuf. Loola du ñun amuñu baax gi. Nee naa kenn ci ñun ak koo moo doon amul baaxu taw ak sëriñ bi muy wax ngay dégg. Sëñ bi ku sëñ bi génnoon ci moom tey ngoon ak tey suba du doon dara.
Maa la wax loolu.
Ñun ñëpp baaxu sëriñ bi ñu fi bàyyi. Sëñ bi ak baaxam moo muur suñ taq yi ba dootuma gis sëñ Alioune Badara Ndim, sëriñ bi lay gis ci moom. Dootuma gis sëñ Maamu, sëriñ bi lay gis ci moom. Sëñ bi nag boo ko nit ki nag boo ko jàppee ngir sëriñ bi, boo ko fekkoon muy naan sànga sax jàppe ko jumug doomu aadama, jàpp ko ngir sëriñ bi.
Waaw, loolu du dëgg moom.
Dëgg la de.
Da ngay xool ci moom sëriñ bi képp. Ñun nag sëriñ bi baax gi moo ñuy muur ba, waaye xam nga ñun bañ juddoog léegi mënuñu fee liggéey sax lu ñu may war a toog ak Cheikh Fall muy wax ñuy dégg. Ba ci Cheikh Fall amuñu baax googu. Bañ fi juddoog léegi waruñu mënuñu fee liggéey wàll ñu toog ak Cheikh Fall ma ana Omar Seck. Fi mu toll nii maanaam ñun adduna bi jàpp ak yàqu-yàqu adduna yi rek, waaye loolu ab jël la moom. Ñoo war noo dee. Nga déggee.
Waaw.
Cheikh Fall ana Omar Seck. Yow fii la Cheikh Fall gis na ana Mamour.
Mamour Noo def.
noo def. Loolu ñun adduna yàqu waaye kenn ëpp ñu ko woon ca mag ña.
Sant sa maam képp ci laa nekk.
Ah, koroog bi may dox ba ci yàgg siñ diggante siñ Ngunda mu ne ma mu jël téléphone bi jox sëñ bi, sëñ bi Omar Seck di Omar Seck. Dama ne man adduna ma jàpp rek, waaye appel bi waru woon àgg ci man. Foofu laa xam ne man doxuma, ndax bu ma doon dox appel bi sëñ bi warut àgg ci man. Waaye déglu naa ko ba mu jeex ma jóg def ma soxla. Kon leneen am na leneen lu ma ci boole, kon bokk ci sëñ bi képp.
Dégg loolu.
Dégg loolu.
Waaw, kon nag comme nag léegi ñun tënku ne loolu lépp taq-taq yi ak yooyu yëpp ñu ngi koy def bay mën a kii, kon la ñu mën a dimbali mooy na daan na sëriñ bi lu mu bëgg mën naa ne. Te sëriñ bi kat
bëgg mën naa ne.
Boo nangoo mu doon ku nanguwul muy ku nangu sëriñ bi ku nanguwul di alalam ëllëg da nga ko nangu. Sa lii de boo doon jóg yaa ko moom de, boo doon jóg sa poos rek ngay dem ngay jóg dem ak moom. Alali Cheikh Fall wir na ma ci wéru Cheikh Fall, ëllëg Cheikh Fall dëkk fa ñu.
Waaw, lii d'accord.
Kenn warante woon loolu gars yi. Loolu kay sëñ bi.
Nit ki nag soo bëggee dëkk fi muy dëkk, la mu bëgg da nga koy def. Te sax ci njub. Waaw, la ci des nag doo mat di doomu aadama, insani doomu aadama la, doomu aadama la yàlla bindiwul mat.
Waaw.
Waaye jàpp ko ngi sëriñ bi. Waaye li tënk loolu lépp mooy sëriñ bi lu mu bëgg day nekk. Ñun daal sëriñ bi séq ñoo moom lul wal leen ma àll Cheikh Fall ñëw nañ. Xam nga nekk nañ Cees mu yónnee fa addiyee. Gaa yi bañ ñëwee, murid yi bañ ñëwee, ñu baax ñe ñoom suñu Seex am jéeg ñooñu ak suñu daam ak bañ ñëwee sa fan la fekk.
Waaw, sama kanam.
Ñu bind sa leetar ba sëriñ Amdi Fall moo di mel.
Waaw.
Indi addiya ji wàññiwu ma ko nag, waaye takku na bu jegewul million war na ko jege.
Waaw, nga ne daa mel ni lettre bi sëñ bi ko yónnee.
Mooy leen daa mel ne lettre bi sëñ bi ko yónnee lii de, mu ñu ne lii nangam ngir bëggoon jox addiya ji.
Waaw, sëñ bi ne lettre bi dañ ko cay def rek ngir fu ñu sëñ bi yónnee woon, waaye lettre bi kii waaw.
Waaw. Ma ne ko séquñu ko ak moom, dañ ko séqut ak moom.
Waaw góor.
Xam nga daf séq moom bu li may wax nii ci télé laa koy waxee. Sëñ bi séq ñoom moom mu ñuy liggéey dañuy jox xaalis. Moom Cheikh Fall la. Ñun jaamam lañ. Daa waroon a jël ay laab takk suñuy gimiñ di dem ak ñun. Baa mu ñu tegi tànk, kon suñuy liggéey suquñu ko moom loolu. Bu fekkee ne nag daa yàgg loolu la jël ngir fayee ñu ko xaalis boobu na ko téyee, kon ñu def lu ñu war suñu diggante Cheikh Fall képp. Yaakaar ne bu yeb moom, waaye ñu séquñu ak moom loolu ba koy waxaat fi bu mu leer, ndax séquñu ko moom mu jël ab xaalis ñu ko jox. Mel ne kuy fayee ko. Ñun dañoo waroon liggéey sëñ bi di fay.
Woo leen ma Omar Seck, bu woo leen ma Omar Seck, Alli Cheikh Fall. Bu ñu amoon jom suñuy wuy ji Alli Cheikh Fall yëpp dañuy génn dajale lañ am lépp ñëw jox ko bara nga yaa ñu woo.
Maam Cheikh Fall de ba ko sëñ maam woolee. Ana Ibnu la wax.
Waaw.
Neexal leen Ibnu.
Ok.
Ba nañuy àgg nag.
Waaw.
Fu mu gëstu neexal.
Kon loolu moo waroon de. Yëkkati jox ko ne ko yaa ñu woo. Mu ne maa leen woo. Mu yëkkati waat ndigal li jox ñu ko wala ñoo jógee fa ñu jógee dañu waroon jël amal lépp jox ko ne ko ñoo ko commencé ci ndigal. Saa suñu xëyee yëkkati addiya jox ko ndax amuñu baax gi. Amuñu baax gi de sëñ Maam, loolu la bëgg ñëpp xam ko. Kenn amul baaxu toog sëriñ bi muy wax ngay dégg.
Dëgg la. Dégg naa.
Kenn gis nga xalifab Sëriñ Tuubaa, xalifab Cheikh Rafal ko wala nga koo toog kenn ngay doon ci Yàlla. Kenn du ko toog tumate woo ko. Kon kooka yërmaane ji ma wàcc moom ba tolloog sëñ Mamour di wax ak moom. Waaye la ne ci moom dëgg su ko wàccaale woon sëñ Mamour ëttunul kàddoom. Kon ana lan yërmaane gan moo dugg ci yow ba nga mën a toog sëñ bi? Kon loola rek jar na tawfiix la joo xam ne.
Man nangu naa.
Waaw.
Sëñ Omar, ma tuuti rek pour ma bàyyi la, xam naa ne yaa ngi ca kaw. Waaye man nangu naa fi ne, ndax xam nga tax ma nangu mooy man xam naa ne yow tëboo tëb egg si sëñ Cheikh jëm lu mu gàtt gàtt rek foo dégg waaju baax ci ni ma xamee sa mbir, dem nga fa di sàkku dara. Yaakaar naa lii ngay liggéey nii du ci sëñ Cheikh jëm nga ko njëkki. Yaakaar naa defari néeg ak defaral kenn ay ñoom Baye Maxet Badiane mën naa ci tudd ñu baree baree bari. Ba ci Baye Mari Ndiaye mii nga xam ne suba la ñuy fàttaliku sëñ Mor Ndiaye tomb del.
Ay Baye Malick yàlla na fi gën a yàgg.
Suba moom bis sëñ Mor Ndiaye tomb del. Defe naa nekk sëñ Mor Ndiaye bee la nga ci jëf murid yi xam nañ lépp. Bi ci desit mooy sa diggante xaside yi ñëpp xam nañ ne Nooru Daare ni mooy saw fas yow. Ñëpp xam nañ loolu. Ndax am sab taw tudde ko Nooru Daare ni doy na sëkk. Yooyu yëpp nag yaa ma wax ne ma loolu lépp ba ma ciy dox booba Cheikh Ibra laa doon wër. Ndek waaye yow yooyu yëpp nag mooy liggéeyal waaju baax ak dem seet nitu Yàlla ak dem ci nangam ak dox ak toog di guddi gi di fanaan sab der lu ne nga def ko, jàng lim yu ne nga jàng ko ba nag Yàlla door laa won Cheikh Ibra nga xam ne kon yëf yi du fi Cheikh Ibra xam ne du fii de. Te sëñ Tuubaa wax na nag loolu. Man ba nga ko waxee benn baat rek la sama xel si benn xes rek la dem. Sëñ bee wax ne Ibra Fall fa ma ko sànni ba wax xayi ko woon ba ëllëg yomal xiyam du laal suuf. Yow nag yaay ñoon la ni yow di dem di dem ba Yàlla dogal nga na daj ci sëñ Cheikh Jëmm te ñëpp xam nañ ne sëñ Cheikh Jëmm mooy Cheikh Ibra. Xam nga Cheikh Ibra dir siwaat di moom loolu ñëpp xam nañ ko. Nga dajeeg moom. Mu wax na ma ci làmmiñam na ma man saa bu ndigal ñëwee lay gëj a gisub téere. Feeg ndigal la àggut du ma lalal ko téere.
Waaw, du durus du def dara.
Déedéet. Ndax xam nga li tax mooy Baye Mor Ndiaye dànk sëñ Cheikh mun naa ma ko wax. Baye Mor Ndiaye dànk daana wax ne Cheikh Ibra Fall daana ñëw sun daara fekk fa téere ne ko moom lii borom na cell. Cheikh Ibra Fall ne bëgg a xam li ci biir bëgg gis sëñ ba munta ànd. Waaw déedéet, xam nga mbir mi moom tànk la day banku mbaa mu tàlli rek. Loolu mooy wax ji. Te des ñun Cheikh Ibra ne suñu kanam. Moom la ñuy gis ci li ñuy wax. Léegi nag loola kon yow ci nga doon dox ba Yàlla dogal wone la ak Cheikh Ibra Fall. Ba nga gisee Cheikh Ibra nga bàyyi lépp jàpp ko. Ba pare li gën a yéeme nag mooy li ma wax mooy bu la neexoon ngeen ñëw parce que nag coow li bëri na ñëpp ñëw nañ.
Waaw, dëgg ma la fa Bi ñu dajeeg Cheikh Ibra dem ci moom dama boole gaynde yoo xam ne du ma sóob rek ñoo tax muy àlli Cheikh Fall.
waaw.
Ak si ndaa gaay ay ñooñu ay gaynde dëgg lañ.
Xam naa leen bu baax.
Ñooñu am na ci ñoo xam ne billaahi nee nañ sama ka loolu Cheikh Rafa la nag du man du ma wax sama saa man du ma dara lépp Cheikh Rafa la.
Waaw.
Waaye gars yi damay xam ne ñii ku leen jiite soo doxul da ngay torox. Ndax seen génnum ngontu xajul ci yow.
Waaw.
Kon jëwriñ gi ñu lay wax bëgg laa sagal la.
Man fi ne sëñ Mourtala Fall xidma.
Waaw.
Xam naa sax warutu ma ko doon tudd jotaay waaye keroog Thiès bi mu ñëwee fekk ñu ci liggéey ba. Ma gis ko la mu yendoo.
Ba fajar.
Ba pare guddi gu jot.
Gis nga ko.
Man fu ma ne jàng gis ko mu ne ci.
Kooku nag ku ne may.
Ma ne waaw, ma ne ko yow nag sëñ bi xanaa boo yendoolee boo xëyee boo guddee da nga suunu bopp. Waaye yow lee nga yendoo fanaanoo lii. Xam nga te ñooñu kat mën naa ci tudd ñu bari de. Gars yi Thiès de barke borom Tuubaa ñu ci baree baree bari.
Bàyyi neex Yàlla Fall.
Buñ nekkee ci coono bi ba ngoon ba guddi jot.
Bàyyi neex Yàlla Fall. Bàyyi neex Yàlla Fall sëñ bi sëñ Babaaw. Gars yoo xam ni dañuy durus ba ngeer ñëw ci xidma bi. Moo tax ñooñu may la ñooñu gaynde yooyu ñaa ni bay Mamadi Kébé sax ci njub.
Waaw.
Ci tawat la ne bët yi dañ ko opéré. Fan yëpp duggul ci daara ji. Tey bi mu déggee ndigal na pëccët jën ak yoom.
Akub tonam.
Daal ne akub tonam. Daal ne li may tax a jóg.
Waaw.
Ah soxna yi
Soxna yi nga xam te ni sax ci daa ay jigéen. Ay soxna jaay ba tuddaale moo kooku tuddaale moo ci góor ñi laa ko boole. Ay soxna Fana Sall. Ah, ay soxna Ngoone Si Ndidi, soxna Soda Lo. Ñooñu rek da ngay gis ñu xam ñu génn ak seen i pexe. Daan ne nangam. Ah, nga xam te ni sëñ bi def na ci loo ñooñu nag kuñ àndal soo yox joxee tut dañ la fiy bàyyi. Xam nga jëwriñ dara, jëwriñ tur la woo xam ne Ñett ñu ànd sax am na ko jiitu.
dañ lay jéggi jàll.
Loolu moo di jëwriñ. Moo tax boo ne boo jotee ndigal ne leen sëñ bi joxe na ndigal ñu jëf, yow jëfoo, rawee nañ la luñ la réer mooy ndax jëf lañ te jëfoo. Moo tax jëwriñ du dara. Ma fi doon ni maag ñëpp ñi daara ji ka ca mujj dugg tey ñoo bokkee ci daara ji. La may jariñ maa koy jëf, lay jariñ sëñ Babacar nii moo koy jëf.
Waaw, waxi sëñ Cheikh Ngounda.
Kon nañ ci nekk rek. Nañ ci nekk ci liggéey bi. Defuñ ci àdduna lu gën liggéeyal Cheikh Fall.
Kon liggéey bi dimanche lay tàmbali.
Dimanche lay tàmbali. Dimanche dañuy ñëw, sëñ bi wan ñu fan la bëggee mbaar mi ak nan la ko bëggee, ñu teg xeer yi. Suñu ko déggee nag lenn rek kay tax ñu bàyyi. Pare na ba sëñ bi ne dalu leen.
Waaw, noppi na rek kañ.
Waaw, ba sëñ bi te sëñ bi duñuy wax dalu leen ndax fii ko da ko soxla. Xam nga wax naa ko tey ci rajo bi, nee naa ne mbaar mi moom ndigal la loo xam ne xalaa kulli xaay nday am. Yàlla lay sotti ci ñun. Ndax sëñ bi fa lay toggee ndaw. Te ndog yi moom nit mënut a tee sëñ bi togg te kon léegi kon fi ñu koy toggee nag alaa kulli xaay day bare.
ko. Waaw, Comme jamono ba daaw jéeg xat na fi xataay boo xamante ne yaakaar naa ne ndogu sëñ Bamba yi rek rek ko dox. Képp. Waaw, boobu nga xamante ne tëj nañ sax dëkk bi.
Moom nga sañ nga ne lépp sëñ Bamba rek ko dox.
Waaw, maa la wax lii, looloo wér.
Waaw, lépp sëñ Bamba rek.
Sëñ Babacar.
Mbacke.
Maanaam ñun ñëpp si alal gi leen.
Waaw.
Ku ci bëgg a tabbi.
Waaw.
Maanaam bokk ci alal gi. Ak ku bëgg a tabbi ci ndigal li.
Waaw.
Maanaam nan lay def ak fu muy jaar?
Waaw, jëmmi alal gi moom, jërëjëf sëñ Alioune, jërëjëf sëñ Mamour, ñu ngi jaajëfalaat bu baax ci tënk bu tuuti rek ci tuub rek ci Seydina Omar.
Kañ.
Waaw, ci jëwriñ ji. Li mu wax sànq rek, maanaam di Cheikh Ibra Fall defar wala mu samp ko, kenn mënu koo semp, kenn mënu ci dara. Moom nit ki moo ci xël la sonn rek, jeexal ci ab dundam, waaye du ci mën dara. Te moom samp Baye Jëm Moussa Fall la. Daara jii de daara yi alal maam Cheikh Ibra Fall, vidéo yaa ngi fi, sëñ Cheikh jëmb ci boppam moo ne liggéey bi maa ko jiite, nga xamante ni nee na moo nekk ca bopp ba. Waaye ba mu nekkee ca bopp ba nag dafa ne jël naa Omar Seck teg ko seen kanam. Kon loolu mooy firndeel samp gi nga xam ne mooy li nga xamante ni moo sëriñ bi samp na ko ci ngir mu jiite mbooloo mi. Jëmmi daara ji nag seen naa benn ku ci bëgg a tàbbi moom benn sart rek la am, mooy jëfe ndigal. Ngant nag dinay am ci nit ku nekk, des na ko nangul.
Moom day daayira bu ñuy dajee di toog di waxtaan ak di nangam. Moom daal daayira bu jëf la.
Waaw, daal moom daa alal maam Cheikh Waaw, alal maam Cheikh
Déglu ndigal jëfe ko.
Ñu bari gisanteeguñ. Te it maa li gën a garaw, mbaa xam nga ne ñu ci baree baree bari li fi liñ liggéeyal sëñ Cheikh jëm lépp, am na ñooñ mosuñu teg sëñ Cheikh jëm bët.
Waaw, ci zaahir.
Am na ñooñ fii may waxee Wala am na ñooñ fii may waxante yow di gisaguñ sëñ Amdi Moodu Mbend ci zaahir.
moom lañ dëkkal. Maa lay wax lii.
Te kenn mënu leen ci biir daara.
Nga xam ne daaray alal maam
Maanaam ay gis ak jege moom amul solo.
Déedéet.
Waaw, li si ma yaakaar.
Jërëjëf yàlla, noonu ko suñu maam waxee noonu rek la demee. Nga xam ne alal maam Cheikh Ibra Fall sax du daayira waaye daara la, ndax jëmmi liggéeyam fa muy jëm ak yow, fa daara di mujj ak yow fa lay jëm ak yow. Ndax bëgg nañ du daara joo xam ne amaana dañuy toog di bind di wala di def ay masala si tarbiya wala tasfiya lu mu ci mënti doon, waaye tarbiya ak tasfiya fa muy mujjee ak yow waxtu wu noppee ci ab murit, nga xamante ne leen rek lañ soxla ci moom mooy ay yar ak teggin ak liggéey Sëñ Tuubaa. Def naa loolu mooy bokk na ci yi nga xamante ni kenn murit la. Daara ji nag foofee la jëm ak yow, nga xamante ni boo ci nekkee dina la tàggat ci joxe, ci tàggat yi loo xamante ni daanaka lépp foo nekkati daanaka loolu day woyof ci yow, ndax nit ki bu saxawoo jëf benn bés bu mu noppalu rek loole day woyof ci moom. Daara ji nag ngi tàbbi ci benn sart rek la am, mooy jëfe ndigal. Waxtu ndigal wàccee ci daara ji, nga sa itta dëgg-dëgg nga jëmale ko ci ndigal loolu. Léeg-léeg bokk na ci jamono yi sax si niñ ko doxalee ndigal loolee, bu ñu seet noonu nangami ndigal yegsi na, gisuñu ci ak soppeeku ci murit bi nga xamante ni nee na mi ngi ci daara ji, dañuy soppi sa doxalin nga dem liggéey li ko feneen, waaye ci jëmmi daara ji moom amaana dañuy soppi doxalin bi. Ku ci bëgg a tàbbi da ngay jaare ci numéro yi nga xamante ni mooy numéro Seydina Omar Seck di 78 534 89 11, wala nga jaaree ci numéro Soxna Diagne Cissé technicienne bi di 77 640 604, waaw, maa ngi ci ñett 600 649 95 88. Loolu mooy 78.
Moom koy jar na affiche sax, ndax ñi nga xam ne ñoom am yére tàbbal dara.
Ak sa ngir ak sa mooy numéro 78, mooy numéro Seydina Omar Seck di général, 78 534 89 11. Boobu mooy numéro bi nga xamante ni ku bëgg a tàbbi ci ngay jaar, mooy numéro yi nga xamante ni képp ku bëgg a tàbbi si jëfit Mun nga see jaaree ci diggante jumtukaay yi nga xamante ni ci la ñuy dugal addiya si jamono ji. Beneen numéro bi nga xam ne mooy numéro Soxna Diagne Cissé di technicien bi di 77 649 95 88. Yooyu mooy bunt yi nga xamante ni ku si jaar, boo bëggee tàbbi ci daara ji, bu la leeralee sart gi, mun na la see tàbbil. Ku bëgg a jëf, bëgg it sa jëf dugg ci biir ndigal li, boo jaaree ci bunt yooyu dana egg ci liggéey bi.
Jërëjëf, moom de xanaa daa mel ni
Waaye képp koo xam ne, waaye nag daara ji ku ciy tàbbi ku ne faaw nga doon jëfkat. Maanaam képp koo xam ne Yàlla daa dogal jëf bokkul sab tool moom, daanaka mën ngaa Jërul ngay tàbbi si, ndax daara ji nag moom maanaam daaree jëf la, maanaam du daaree wax daal.
Matu ko de, déedéet.
Képp koo xam ne Yàlla dogal na jëf bokkul ci say mbir, daanaka mën ngaa fogo seen fenn foo jëm.
Loolu moom daal leer te xam ni sax sëñ Mamour, loolu sax mooy yoonu murit. Ndax yoon wi soo xoolee yoon wi fi mu toll nii yëpp jëf moo ko fa àggale. Xoolal jumaa yi Tuuba, xoolal jumaa yi Njaareem, xoolal jumaa yi Masaalikul Jinaan, xoolal xel ko, xoolal leneen ak leneen ak leneen leneen, ba si institut islamique bi nga xamante ni incha allah, xam naa ni kenn du jiitu sëñ bi nañ déglu, waaye yàggu ñàggul ne incha allah du yàgg dara danañ ko mën a tàmbaliwaat incha allah fële ca Mbàkke, di liggéey bu rëy boobee. Yoon wi daal moom ku yokkul yaa wàññi, te dara taxawul, lépp a ngi dox, te day gën di dox rek incha allah. Kon alali maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi noonu si jëf ju rëy ji, di xaas gu rëy gi, tawféex gu rëy gi nga xamante ni sëriñ bi mu ngi wëy di leen ko tawféexal, jaare ko si maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy na kon ndigal yi nga xamante ni lépp dafa jëm, ndax mbaar moomu sëñ Mamour ñu war a def si kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ma ko waxee ca Baye Fall ga, foofee nga xamante ni sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko ndax xam nga daanaka dama naan xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall moom léppam danaan dànd rek. Ñu dem ba sa sow coow sow Tuuba ca cat ba, maanaam daggal leen fa, dañ leen fa daggal. Sëñ Modou Aminta mu baax ma di maam Cheikh Ibrahima Fall gu mat, Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam, maanaam taxawal fa kër mag moom di kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Foofee sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend fas yéene incha allah toggee fa kon ndogi maam Cheikh Ibrahima Fall yi jëm kër Sëriñ Touba Khadim Rasoul. Mu doon jël benn yoon kon ñu fay toggee ndog yi. Waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall am tawféex, sëriñ bi dénk leen lu jëm si fii suturaal ndog yi ak fa nga xamante ni fa lañ koy toggee. Kon nag loolee yaakaar naa ni murid yëpp la ko sëriñ bi dénk, ndax nag li ñuy wax alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun ñëpp alali Cheikh Ibra la. Sëñ Tuubaa moom na ma naan benn alal la muy Cheikh Ibra, ñun ñëpp alali Cheikh Ibra la. Kon nag xanaa ñu mën see tabbi ci seen yërmande bu yaatu ñoom it, kon xataluñ ko benn yoon ni ko sëriñ bi defee. Kon nag ñu bàyyi xel ni dimanche ñoom lañ bëgg a teg xeer bi, ñun dimanche lañ bëgg a teg xeer bi bokk moo gën a wóor incha allah. Bu ko defee it kon fa la ñuy nekk ba keroog maanaam ñuy jébbale ji sëriñ bi liggéey bu rëy boobu. Xam naa Seydina Omar dañuy tàggoo rek, ndax waxtu bi moom daanaka kii na mën na sëkk.
Waaw, xanaa kay di sant ci sëriñ bi bu wér, di wax ne sëriñ bi Yàlla na fi yàgg te wér, ndax yàggam fi rek mooy suñu njariñ, ndax ñoom ñooy suñu kiiraay, suñu dëgërlaay. Di ñaan nag sëriñ bi saxal ñu ci ñu koy liggéeyal. Wax naa ba tàyyi ne ñaan googu rek man doyal na ma sëkk, mu Yàlla na ma sëriñ bi saxal ci ma koy liggéeyal. Ndax sëriñ bu la saxalee ci ma koy liggéeyal, lim namm ci yow fi noppiwu ci kenn du man ci yow dara, te bu noppee ci yow àjjana nga jëm. Kon Yàlla na sëriñ bi saxal ñu ci ñu koy liggéeyal. Di sant waa Alli Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Waa réew mi su ma tuddee sëñ Mor Ndiaye, sëñ Babacar, su ma tuddee Lafa Xidma ak soxna Jalbatu Cissé, ñu fi nekk ñëpp rek day yóbbaale ñëpp. Waa bitim réew sëñ Mor, su ma tuddee sëñ Mor Ndiaye moom ak ndeysaan sëñ Saliou Sarr, sëñ sa ak sëriñ Diagne, sëñ Ousmane Yadde, sëñ Fallou Niang, soxna Ñaaña, soxna ñi fa nekk ñëpp.
Sëriñ Diagne, Soxna Ndiaye Diop ndeysaan.
Ak soxna may mun a waaw. Ñooñu ñëpp rek day yóbbaale mboolem ko nekk bitim réew. Di wax na sëñ Mamour am na beneen Alli Cheikh Fall bu ubbiwaat boo xam ni dañoo dajaloo te sëñ Boucar.
Sëñ Boucar, waaw.
Diouf jiite ko.
Waaw.
Ñoo xam ne am nañ pas-pas, ñu tudde seen bopp Alli Cheikh Fall bokk pas-pas.
Yenn jëwriñ yaa ngi bëri kii Brésil.
Waaw.
Waaw, ñenn ñaa ngi fépp ci àdduna.
Waaw, dañoo dajaloo ci beneen groupe ndax xam nañ ne nombre WhatsApp bi li muy jël. Ñoom ñu ubbiwaat seen beneen groupe di fa doxal liggéey Alli Cheikh Fall, te mu bokk ak Alli Cheikh Fall bii.
Jàmbaar lañ doon.
Ñoo ngi leen siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Di siyaare bu baax nag jëwriñ yi kër gi ñu nekk.
Waaw, seen naa leen ci.
Sëñ Alioune Thioune di ko ñaanal ci doole Cheikh Ibra, li mu bëgg a defal Cheikh Fall lépp mu def ko.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Di ñaanal jotaay bii, yéen ñi fi nekk di fi liggéeyal Cheikh Ibra, li ngeen bëgg a def liggéeyu Cheikh Fall fa nga bëgg a yóbbu, Yàlla na ko Cheikh, Yàlla na ko Cheikh Fall yóbbu.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Di sëñ Aliou di la siyaar bu baax te di la ñaanal wér
Ak gudd fan ak Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Di siyaare bu baax sëñ Mamour. Di wax ne yow ndénkaan la yaa ngi ca. Am na ko Cheikh Fall mottali ci dara. Di siyaare bu baax sëñ Abdou Lahad Fall. Moom sëñ Cheikh si Ndiaye. Ak sëñ Moustapha Sylla Baye Fall.
Sëñ Moustapha.
Gaa yooyu kenn lañ ci àll Cheikh Fall. Di leen ñaanal tawfiq jaatu. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine ak Njaboot ga ci Touba ak ñëpp, ahlu Baye Ñaxeer Fall yeeg ñëpp rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kon maa ngi.
Alhamdulilah, jërëjëfati sëriñ Babacar. Xam naa booy tàggoo bu nga baamuwaat ñaari numéro yi rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou, ñu ngi santaat bu baax. Waaye di di santaat bu baax it sama sang bi sëñ Moutara Mbacké moom sëriñ Soy bu maa ngi koy santaat bu baax a baax.
Joxaale sa numéro bi ndax
Waaye di jaajëfalaat comme ni ko seen naa wax waa daara jëpp nu mu ko limee noonu jote na fépp. Ñu di leen jottale suñu cant ndax dañ fay teew nii rek nekk ci kanam, waaye jëmmi liggéey bi amaana ñun jëmm ji moo fi nekk rek, waaye jëmmi liggéey bi du xol bi mooy waa daara ji. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Liggéey bi nag ci ni nga ko waxee ni ki dimanche bi incha allahu rabbi lañ ko bëgg a tàmbali ginnaaw tegu xeer bi. Jumtukaay yi ñu ci soxla nag ñëpp xam nañ ko, mooy jumtukaay yi tabax li jëm ci diggante ciment ak fer ak suuf ak béton ak lépp loo xamante ni des na ko jëmale ci tabax ba ci ay planches des na ko ittewoo. Loolu yëpp nag ku ci am man-manu mën a fàggu matériel bi indi ci kër ga, boo ñëwee yegsee ñu defal la ko ci liggéey bi. Képp ku nekk ci ko xamante ni jëlee ko bërëb ak bërëb day diis yow, boo jaaree ci jum bëri numéro yi nga xamante ni dana yegsi si liggéey ba. Numéro yi mooy numéro seen benn bi si jiitu mooy numéro Seydina Omar Seck Nour Darayni, 78 530 534 89 11, 78 534 89 11. Numéro Soxna Diagne Cissé muy 77 649 95 88, 77 649 95 88. Beneen numéro bi nga xamante ni numéro Seydina Omar Seck benn jumtukaay bi boobu dafa plafonné, waaye képp ku ko jaarale si 78 466 25 16, 78 466 25 16, turu Mbay Korea, boo ko si tàbbalee mel ne ni lépp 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 benn la. Loolu daal moo nekkoon seen naaliw. Di siyaar baax it, di jaajëfal sa njaboot gi ma bàyyi kër ga, sama gone yi, waaye di siyaar baax nag sama waayu bopp gi di sëñ Baye Fall rasta général ak waa góor yàlla yëpp, waa sama gaay yi, waa Baye Laay ñëpp rek. Siyaar naa ñëpp tey jox ñëpp seen wàccuwaay, di siyaar sama wayjur bopp yi. Jërëjëf sëñ Aliou.
Jërëjëf ndeysaan Cheikh Ibra Fall ca Touba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mu ngi yónnee message di wax naan ndigal rek am solo, ndax Serigne Abdou Khadim Mbacké daan na wax naan ndigal caabi la, ëpp gi ak yées ji matut a xeebee, matu koo xeebee. Kon lu am solo la. Cheikh Ibra Fall ci Touba ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Tey ziar Cheikh Ibra Fall mi nekk fii sëñ Mamour si Dakar, si port, si station Total bi, di ko ziar bu baax a baax. Caatu lamp it duñ ko fàtte, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Maam Faty Gueye moom it ko am passeef la, nga tey bàyyi xel lu baax rek ko ñor. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Mamour, suñu bàyyi Talla Gueye wax nañ ko sànq, di ko ziar bu baax a baax sëñ Mamour.
Ndeysaan sëñ Aline Badara, jërëjëf, di la ziar bu baax a baax. Ndeysaan tubaarkalla sama Faat Bintou. Est-ce que
ak mbooleem alal gi ah daa mel ni ñoom ñëpp a ngi teew.
Soxna Soda Lo itam ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam di jàmbaar lool ci alal ji, nekk fii ci parcelle. Di la ziar bu baax général sa sëñ Babacar, di la jaajëfal bu baax, macha allah, ci teewaay bi.
Jërëjëf.
Di sant bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp, surtout ñu nekk Njaaréem itam ñu ngi xool jotaay bi. Di ci ziar bu baax a baax Sëriñ Modou Fall moom sëñ Xalifa, moom sëñ Modou Mbenda. Sëñ Modou du ku baax, di rakk sëñ Ablaye ndeysaan, di murit. Moom mi ngi waajal bis bu màgg sax ndeysaan, sant sëñ Modou Fall Mbenda, maam Cheikh Ibrahima Fall, le 17 ak le 18 décembre incha allah ci Njaaréem. Xam naa murit dañ fa teew waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall sunu jëm yi ak mboolem jànkati xasida yi, waxtaankat yëpp. Sëñ Modou ñu ngi koy ziar bu baax a baax, doomi sëñ Xalifa moom sëñ Modou Mbenda. Di beral nuyu ak ziar bu baax sëñ Modou Gisee, di jàmbaar lool, ndax démb bi sëñ bi joxe ndigal li mu ngi toog, ku baax te bëgg lu baax nag. Waaw, démb moo àndoon ci sëñ Modou Mbenda, ma ko doon ziar, waaye di ko fàttali bis bi muy sant maam Cheikh Ibrahima Fall, moom tam di jàmbaar lool. Waaw, xam nga ne colloque national bi muy waajal fii ci CICES ndeysaan, di bis boo xamante ne bii waxtaankat yëpp, sëñ Moustapha Seck Baye Fall, sëñ Bousra Samb, ñëpp ñu ngi koy waajal, ak man a sëñ Amidoune Diop, ba ci sax Pape Djibril Fall ndeysaan, nekk fii ci sunu mbokk mu baax, nekk TFM ndeysaan, di jàmbaar lool, moom tam di ko ziar bu baax, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy samedi le 13 incha allah, di bis boo xamante ne bii da koy waajale le 4 décembre. Lépp waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi mu dina. Di ko sant bu baax sëñ Modou, di ñaan sama borom defal ko ci tawfeex bu baax a baax. Di ziar nag mboolem murid yi nga xamante ne bii ñu ngi topp.
Topp bitim réew tam maa ngi gis léegi ne ndeysaan ñu yónnee message di topp jotaay, moo xam mbokk yi nekk Suisse ak mbokk yi nekk France ak yi nekk Italie, Espagne ba ci Amérique. Ñu ngi ziar baax sëñ Aliou Fall di sët sëñ Modou Mbène nekk foofu ci Amérique. Di beral nuyoo ak ziar baax sëñ Manel Fall foofu moom tam ci Washington. Mbokk yi nekk Istanbul tamit, Turquie, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Baye Fall yi nekk Turquie yëpp ñu ngi topp jotaay bi, Suède ak Danemark yëpp, yenn saa yi ñu woote ba ci Russie sax ndeysaan sëñ Babacar ñoom ñëpp. Mbokk yi ne Canada itam, ñoom daal saa su nekk Jazboul Mouride mooy seen jotaay. Ñu ngi koy suivre bu baax di ko topp ba ci Maroc gi, Casablanca ak Mouride yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax. Fàttewuñu Afrique gi yëpp, Côte d'Ivoire, Guinée, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel ndax fu ne la waaye di toppee jotaay bi. Di sant bu baax nag alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax yéen da ngeen ñuy dimbali, ndax daa ngeen dimbali rek mooy xam nga Cheikh Ibra Fall bu masaan gis sëñ bi da ko naan Mbàkke rusloo ma, ndax néew mën a yow ba ñëpp na kër kër na këpp muy keneen, bu ma nee yow la yow ba tey rek. Moo tax yéen fu ngeen pikoro ñoo faa naay doom, ndax dañoo bokk liggéey bi te daanaka li ñuy wax fii li ngeen di jëf lépp benn la, ndax lépp soññee la, wane na daal Cheikh Ibra fi nekk, te saa su ne ñu teg seen ngeen di wane nit ñi teg seen bët ci ne Cheikh Ibra fi nekk. Kon nag faaw dañ koy ànd ba mu sotti rek. Di leen jaajëfal bu baax a baax, alhamdulilah.
Daa am daayira Miftaahu Nasri bu ne fii ji sow di béggee àll Cheikh Fall gépp. Si ñu Abdou Baaxe Seck ak ñoom daam maa leen di siyaar bu baax a baax ak ñoom suñu xaaj ci nekk ñooñu dañuy béggee àll Cheikh Fall. Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëfati. Jaa ngeen jëf mbokk yi si teewlu bu am solo bi. Sëñ Mbaye Diaw Baye Fall moom ci alal gi la ndeysaan, moom lu baax rek ko ñor, nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sëñ Cheikh Lo Baye Fall.
Sëñ Cheikh Lo Baye Fall nu ngi koy ziar bu baax moom ndeysaan. Ndigal lu mujj li ci gàmm gi, xam naa dafa xool image yi, fekk mu ngi ko fekk fii soowu jant, xool image yi gis ndeysaan liggéey bu rëy bi ngeen liggéey kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñoom leen foofu maanaam togg yi di yenu, daf maa woo daa jooy ba li mu doon xam li mu doon wax mu xaw moom jëf moo koy dundal moom ndeysaan. Cheikh Lo Baye Fall moom Baye Fall tigi la moom, kéemaan la daal, na ko sunu borom gën a sàmm te kàttanal ko. Thierno Diagne, sëñ Thierno Diagne di maire Sindia.
Waaw.
Nu ngi koy beral nuyoo ak ziar bu baax a baax.
Baye Fall sëñ Cheikhum sëñ Saliou.
Maa la wax lii, moom Baye Fall dëgg la ndeysaan, nu ngi koy ziar bu baax ak mboolem mbokk yi nekk si tund woogu rek, tund Gandigal bi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. Serigne Alioune Badara sunu turandoo ñu ngi koy ziar, Baye Daam Yum Tangis ñu ngi koy ziar, mu sëñ Cheikh Ngounda ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Waaye sëñ Mamour di daanelaat fi ma ubbee woon rek, sëñ Modou Ndiaye buy nekk Clean Oil ndeysaan si teraanga gu rëy gi, lii dafa rëy daal wax dëgg yàlla, ak yëg la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Sax mooy daa xam couleur bu Baye Fall.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog.
Daa xam couleur bu Baye Fall.
Waaw, ci gàmmu gi la ko yëkkati jox ñu, yéene woon ko si màggal gi. Ñu ngi koy ziar mook soxna Aïda Fall soxnaam, ni ki it sëñ Cheikhouna Ndiaye ak sëñ Abdou Khadir, ñu ngi leen di ziar bu baax, ñaan suñu borom kàttanal leen, jox leen daje incha allah beneenu talaata si beneenu jotaayu Jazboul Mouride. Gannaaw bi ñu jaajëfalee mbokk yi ñu doon gunge nag si liggéey bi, di nag sëñ Badieng si ci wàllu cadrage yi, waaye jaajëfal bu baax a baax Abdou Sow si son bi ak vidéo bi, jaajëfal Serigne Mohamed Thiam mi nekkoon si réalisation bi, di leen jaajëfal, jox leen daje incha allah beneenu talaata waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Defal defal. Amin. Amin.